Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu ci nuyoob lislaam boobu di assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ginnaaw loolu, ñu dellusiwaat ak yéen tey di juróom-ñeenti fan ci weeru Ramadaan, dëppook 1443 ci gàddaayu Yonent bi alayhi salaatu wassalaam, ci waxtaan yi nga xam ne daayira Muxaddamatul Xidma moo koy amal diirub weeru koor gi ci waxtu wi fii ci jumaa ju mag ji. Ñu ci jël ay bind ak ay tomb yu fasantikoo yoo xam ne dina jariñ nit ñi ci seen dund gi ñu nekk, waaye itam dina leen jariñ ca dund gee ñu jëm, muy dundu àllaaxira. Tey jii nag ñu jëm thème boo xam ne ñu ngi koy wax alxurriyatu fi l islaami mafhumuha wa xuduuduha, muy liberté ci lislaam, lan mooy aw dégginam ak bu amee fu mu yam, fan la yam. Alxurriya fi l islaam mafhumuha wa xuduuduha, muy liberté ci lislaam, aw dégginam ak bu Yàlla dogalee mu am fu mu yam, fan la tàmbulee ak fan la yam. Ku ne xam na ne thème boobu thème bu am solo la boo xam ne jamono laaj na ko, ndax jamono ju nekk da ngay dégg nit ñi, moo xam ci télé yi la wala ci rajo yi, wala sax nit ñi nga xam ne dangay waxtaan ak ñoom rek, ñuy jëfandikoo baat boobu di liberté. Te it muy baat buñ yàgg a jëfandikoo, mbooleem munazamaat alamiya yi, muy organisation yi nga xam ne organisation mondiale la, dañuy jëfandikoo baat boobu lu baree bari. Nit yi kese yi itam dañ koy jëfandikoo, noonu ma ko waxee léegi, dañ koy jëfandikoo ci rajo yi ak ci télé yi. Kon war na itam ñu xam lan mooy jëmmi baat bi ak nan lañ ko war a jëfandikoo ak fu mu tàmbulee ak fan la yam ak yan mooy dugg ci jëmmi baatub liberté. Ki ñu ko war a defal nag di Alxaaji Fàllu Buso Xasan, di koo xam ne ku ñu miin la ci jataay bi, ku yàgg a taxawale itam jataay yu mel nii fii ci dëkk bi ak ci biti dëkk bi. Ñu koy ñaanal suñu Borom subhaanahu wa taala mu dëgëral ko te yokk xam-xamam ba lim fas yéene liggéeyal Serigne Touba lépp mu defe ko ni mu ko bëggee ci xam-xam. Kon xam naa du ñu guddal ci tomb boobu, dañuy daal di jox sëriñ bi rek mu dugg ci biir waxtaan wi. Kon sëriñ bi, bismillah.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi fi teew, bokki taalibe yi ak ñi ñuy topp, ñoo ngi yëkkati suñu kàddu, muy kàddu nuyu ak cant ak ndokkeel mboolem jullit yi ci weeru koor bi. Di la sant, Sëriñ Xasan, ci laytaay bi nga defal waxtaan wi, jël nuyoo bi teg ko sa loxo nga jottali ñu ko mboolem ñi nga xam ne nii ñoom ngeen seqal liggéey bi. Di nuyu al imaam Sëriñ Afiya, di teg ci moom suñu ziyaar bi tegoon ci alxalifatul aam li muridin Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Ni nga ko waxee nag, tey ñu war waxtaan ci xurriya, te buñ ko waxee ci muy baat bi di arab, kon liberté wala sañ-sañ def mooy lan, ak ndax am na fu mu yem ak i melokaanam. Mu bokk ci baat yi nga xam ne nii nag léeg-léeg waxtaanee ko du yomb, Ndax dafa am baat yoo xam ne dañuy am lu leen jëmmal, nga xam day am lu mu jàkkaarloo ci bitti. Boo ma nee li nga wax lu mu doon, dama naan la moo nekk nii. Léeg-léeg nag léegi day jafe ci baat bu mel ne liberté ak yu mel noonu. Moo tax ñi gëstu ci wàllu làkk ak xelum doomu aadama dañuy wax ne baat yi ñuy jëfandikoo wala làkk bi ñuy làkk dafay am cërub kilifteef ci nit ñi koy wax. Donte nit ñi ñooy indi baat yi, waaye baat yi day wëlbatikuwaat amaat cërub kilifteef ci ñoom. Moo tax baat bu nekk day woo melokaan bu dëppoo ak moom. Moo tax saa yoo indee baat bu bees, indi nga melokaan bu bees. Moo tax boo doon xool jikko yi nit ñi ak seeni melokaan, li ci ëpp mi ngi dellu ci ay baat. Baat yooyu nag da ci am yoo xam ne nii am na lu mu jàkkaarloo ci bitti, am ci baat yoo xam ne léeg-léegi sax boo doon gëstu lu mu jàkkaarloo ci bitti doo gis, wala boo doon sàkku ñu leeral la ko dina jafe lool. Te ak loolu lépp nag dañuy wéy di ko jokkalante suñu biir, ndax dañ koo miin a waxante suñu biir ba di ko jokkalante suñu biir. Te nag léegi dañuy wax ne miineel dàqontuwut ak la nga miin bañ a nekk lu wér. Mën ngaa miin mbir lool di ko jokkale suñu biir te fekk na nekkul lu wér. Ñu ne baat yi mu ngi mel ne kayitu xaalis yi ñuy jëflantee. Kayitu xaalis boo yoroon kayitu 2000, am na ci yoo xam yu baax la ak yu baaxul. Waaye boo amoon kayitu 2000 yu baaxul, mën nañu sax ci di ko jokkalante suñu biir, di ko jëflante ba keroog ñuy dem ba xam ne kayitu 2000 du kayit bu baax, bu ko defee ñu teg ko foofee. Noonu tam baat itam léeg-léeg day am lu mel noonu, dañ koy jokkalante suñu biir, waaye bu ñëwee ba xam ne amul maanaa, ñu jël ko teg fële. Am na ci baat yi. Kon tey boo doon xool àddina bi fi mu toll nii ak ni mu bindoo, da nga gis ne boo doon xool baat yi nga xam ne nii tey mooy nekk ci kanam nit ñi di leen wommat, di leen guider, ay baat yu limu la yoo xam mën nga ko wàññi ci say baaraam. Baatu liberté ci la bokk, baatu démocratie ci la bokk, baatu droit de l'homme ci la bokk, baatu extrémisme mooy ëppal ci diine ci la bokk, ak yeneen baat yu mel ne ñoom nga xam ne ni ab lim la. Boo xooloon tey nit ñi leen di yëngal ak leen dalal lépp, du génn baat yu mel noonu. Foo dégg wax ji ci baat yooyu lay wëndeelu. Te moo ne baat yooyu yi ci ëpp leeral ko ci nit ñi day jafe lool, ndax dafa amul lu muy jàkkaar lool ci bitti luñ mën a yëg. Tey su ma ñëwoon ne la garab, garabu niimaa ci misaal, wala sées toogukaay, boo ma laajee garab, damay ñëw ne la garabu niimaa mi ngi nii, teg sama loxo nga gis, wala lii mooy ab sées, ma teg sama loxo nga gis. Boobaa werante door ci am. Boo dee buñ dëppoo ci baat ba rek, dañaa defal baat bi lii lay tekki. Loolu nag dafa mënta am ci baat yu mel ne xurriya, mooy liberté. Te mënoo jël sa loxo teg ko ci ne baatu liberté moom lii mooy liberté. Kon xëy na baat la boo xam ne nii dañ koy gis muy feeñ ci ay mbir, ci ay melokaan, waaye moom ci boppam dana jafe nga ne moom mi ngi nii teg ci sa loxo. Loolu nag bu amee baat yu mel noonu lu jëpp ñoo ñuy indil ay jafe-jafe yu baree bare ci àddina bi. Te sax nag booy xool bi ca biir du doon jafe-jafe, ndax suñ demoon ba leeral ko moom leer ci bopp nit ñi rek, lënt lënt yu bari yi ci amoon ak yi ci bare bari yi ci lëmasoon dañ ko daal di mën a dindi, mu daal di leer naññ. Léeg-léeg it jafe-jafe yi ñëwee nit ki ni ñuy toggalee baat yi, mën naa toggale ay baat yu baree bari jox la ko, da nga fay nekk naan tey di andi nga problème boo xam bu rëy rëy boo xam fu ma koy leerale, te fekk na boo ko tasoon baat par baat amul maanaam. Tey su ma ñëwoon ne la de am na fas yoo xam benn tànk la am, am benn bët, ñaari waxtu ci guddi lay jóg, day dogale xale yi di leen jàpp, toggale ko noonu, da ngaa yi loolu di rek da nga ciy xalaat, di ci xalaat mu rëy ci yow lool lool, fekk na ay baat la ñu toggale yoo xam ne nii soo ko dindi woon ban baat par baat du am benn maanaam. Ndax soo ko déparé woon ci fas wu am benn tànk rek, da nga daal di xam ne loolu amut, ndax fas moom liñ ci xam ñeenti tànk lay am. Kon da nga daal xam ne kon ndekete loolu dañ koo toggale jox la ko noonu, nga defee ne am na maanaa, nekk ca di ca sonn, te fekk na sax amul benn maanaam. Ñu ne ba tey mbir mi mi ngi mel ne rek ña ci bi maanaam meññe li ñuy wax suppame. Suppame boo ko gisee ay xollit la, xollit yi tegaloo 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 ba mu ne ñu mënoo mu rëy lool. Waaye fi ne boo ko gisee boo xamul da ngay jàpp ne daa am lu ni ca biir, am lu ko wër. Waaye fi ne boo ko doon xolli par xollit par xollit, da ngay dem ba xolli ba ca mujj dara du fa nekk, ay xollit kese la ñuy boole. Loolu kon jafe-jafe yu baree bari ñu ngi koy wax te ci làkk ci lay jóge, ndax ni ñuy dëppalee baat yi toggale ko ba mu jox la loo xam ne mel ne dafa am maanaa, nga nekk ci di ci sonn te fekk na maanaam a tax ko am solo lool lool.
Baatub liberté nag léeg-léegi dafay dugg ci foofu, ndax moom it comme baat la boo xam mënoo koo làmb daj ko, mënoo koo xool gis ko, xëy na ci ay melokaan lañ koy xam, moo tax léeg-léegi ne mooy lii mu jafe. Am na loo xam ne mën nga koo tudde, keneen gis ne loola du lu liberté waaye leneen la, kii tudde ko nii, kii tudde ko nii, kii firee ko nii, kii firee ko nii, mu am firi yu baree bari. Kon baat la boo xam moom leeral ko moom it léeg-léeg dana jafe. Ñàkk dañ koy ñàkk mën leer nag mooy war léeg-léeg ñu tuumaal ci nit day yomb. Tuumaal nit ne ko da ngay xeex liberté nit ak àqam ak sañ-sañam dafa yomb lool. Loolu lañ ciy tuumaale lislaam, diine lislaam. Ñi nga xam ne nii ay noonu lislaam lañ wala doo bëgg yàqal lislaam, dañuy tuumaal lislaam ne lislaam day xañ nit liberté am, da koy xañ sañ-sañam, waaye itam lislaam day jëflanteeg nit ki ci forcé ko ak not ko, rawat na ci wàllu pas-pas, du ko ci may lenn. Kon foofu ñàkk xam baatub liberté xëy ni muy tekk wala ñàkk ko ñàkk a leer mooy waral léeg-léegi ñu di tuumaal lislaam. Mu des nag ndax baat bi ci boppam nii ñu ko tënke nii ne liberté ak yem ak dayoom ak fu mu yem, ndax bu ñuy waxtaanee liberté ci làkk wi bi dégg nii yëg, ndax mën na noo wax ne liberté am na fu mu yem, ndax buñ ko xasee wutal ab yemukaay ndax dana ko tuddati. Kon sañ-sañ bu xasee am fu mu yem ndax dana ko tuddati. Kon wutal ko dayo tam dafay dàqonteeg déggin yi ñu am ci baat bi léeg-léegi. Moo tax ñoom ñaar tam li ma waxoon léegi, kon ñàkk a leer gi mooy waral léeg-léeg ñu bëgg ko wutal fu mu yem, te boo ko xasee wutal fu mu yem ci déggin yi ñu ko jox ñun dootu tudd liberté, ndax sañ-sañ bu ñu ko xasee wutal fu mu yem dootu nekk ab sañ-sañ. Kon saa yu ko fu mu yem moom ci boppam dafay daal di ñàkk. Moo tax kon dañ dëppoo ci ne kenn mënta dàq ne nit dafa am liberté, loolu dana jafe lool lool lool. Su fekkente ne gëm nañu liberté yëg-yëg la buy ne ci biir, kon maanaa la moo xam nit daf koy dund yëg ko ci biiram, te biir doomu aadama nag dugg ca biir ba du ko fa wutal fu muy yem ak fu muy tàmbalee léeg-léeg dana jafe. Moo tax xorriya kon wala boog liberté wala boog sañ-sañu def, bu ñu ko wutalee fu mu yem léeg-léeg day dàqonteeg maanaam mi ñu koy jox, te it muy yëg-yëgu biir boo xam nit ki moo ko moomal boppam ci biir. Moo tax gëstukat yi ci wàllu xalaat dañ naan àdduna bi li ciy dox dañ koy séddale ñaari xaaj. Am na loo xam moo ne ci bitti, am loo xam moo ne ci biir doomu aadama. Li ci bitti nag moom doomu aadama mënu ci dara, mooy li ñu ci sabab yi moo ne ci bitti, loolu doomu aadama mënu ci dara. Waaye nag li ci biir te mooy volonté bi ak yëg-yëgu biiram bi, nit ku nekk yaa ko moom, yow dong yaa ci mën a soppaxndiku, keneen mënu caa soppaxndiku ba di la ci wutal fu muy tàmbalee ak fu mu yem. Kon sabab yi ci biti mën na ma jàpp ne moom suñu borom moo ko bindee noonu, doomu aadama mënu ci dara. Ngelaw leeg, tàngoor weeg, jant beeg ak bagage ci biti yëpp nga xam ne daf koy jëfandikoo, loolu moom Yàlla moo ko bind noonu, xëy na nit mënu ci dara. Waaye nag Yàlla bu ñu bindee ba noppi, ku nekk defal na la sa yi sa addunay biir, te mooy sa volonté bi nga defal sa biir, loola moom yaa ko moom, kenn amu ci sañ-sañ, kenn mënu caa dugal dara, yaa koy jëfandikoo nam la neexe. Kon nag sa biir googu moo lay jox responsabilité, te responsabilité boobu nag mooy wàccuwaayu liberté ci doomu aadama. Ci misaal tey ñu ne la jaasi wala boog paaka ci sabab yi ci bitti la bokk, waaye nag ni nga koy jëfandikoo moom ci biir doomu aadama bi lay dellu. Moo tax mën naa jël paaka wala jaasi dem rey ci doomu aadama, yow nga jël paaka wala jaasi dem yett ci loo xam day jariñ doomu aadama. Kon yéene ji ñu jëfandikoo ñun ñaar, yéene ji ma am moo ñu wuutale, yéene jooju nag maa ko moom, kenn mënu cee dugal sa loxo. Moo tax yéene jooju nag ci la ñuy àttee jëfi nit. Te bi ñuy wax liberté doomu aadama dëgg-dëgg, ñu ngi koy waxee ci yéene jooju mu am ci biiram. Foofu nag kenn mënu faa dugal loxo. Loolu lu mu gàtt gàtt ci wàllu tëggin wi, ci wàllu xalaat ak wàllu baat bi. Kon dañuy gis ne liberté moom mënees su ko wutal ab dayo ci biir, te bu ñëwee ci déggin wi doon gën a leer mën na am. Kon lislaam it bu ñuy wax ci liberté, du ko tegal ab limite, ndax lislaam xam na ni Yàlla moo ñu doomu aadama. Xëy na la muy def nag mën na koo nos, nos ko ak wutal ko ab limite nag léeg-léeg dañuy wuute. Ci misaal tey ci diine lislaam mën nañ laa wax ne la kat xalaat ci jëmmi Yàlla ji amal la njariñ, mën naa am sax daf lay lor. Kon nag bala ngay jël seen kàttanu xel gépp di ko xalaat ci loo xam ne doo ci jëlee ngirte wala doo ci jëlee résultat te mën na laa lor, Ñu ne la kon teeñ laa wax yoon wi gën a gaaw, kon jëlal xalaat boobu nga def ko ci loo xam ne nii mën nga caa soppaxndiku tam amal la njariñ ci àdduna bi, nga def ko ca. Kon foofu limité wuñ la, waaye dañ laa organiser, maanaam wutal la yemukaay, waaye dañ laa nos, dañ laa xoolal fa nga xam ne nii boo fa jëfandikoo sa xalaat boobee fa lay gën a baax ci yow, ñu jox la ko. Daal lay bàyyi ak sa bopp nag, bu la neexee nga def ko, bu la neexee nga ñàkk koo def. Boo ko ñàkkee def gis lim lay lor, boo ko defee gis lim lay jariñ. Amul kenn ci nit ñi koo xam ne nii bis ñëwut nga toog yow dong xalaat ci jëmm Yàlla ji. Ku nekk ñun dalay dal, ku nekk ñun bis dana ñëw nga toog di xalaat ci melokaan suñu borom, di ko jëneer ni mu war a mel, ñëpp lay dal. Ku nekk ñun bis dana ñëw nga toog xalaat ci mbir yoo xam ne nii yu fàddu la, yoo xam ne xaybu la, nga di ci xalaat. Su fekkoon ne kon dañoo wutal liberté, dañ ko wutal sañ-sañ, dañ ko wutal ab limite ne ko fii nga am, kon mën naa am foofa doo fa mën a xalaat. Léegi nag mu des kon nag nit ki ci boppam nag mën naa wax ne man fii laa yemale sama liberté, samay sañ-sañ fii laa ko yemale. Boobaa nag loolu moo tax ñuy wax liberté ci boppam nag, ndax yow yaa jël sa sañ-sañu bopp, sa sañ-sañu bopp nga sukkandiku ne wutal naa samay sañ-sañ ab yemukaay. Boobaa kenn waxu la nga wutal ko yemukaay, waaye yaa ne man man la neex mu wutal ko ne fii lay yem. Kon dafay tegtal ne kon dangaa jëfandikoo sa liberté ci limité say liberté. Loolu yaa ko defal sa bopp, waaye kenn wutalu ko ay limite. Loolu defe naa ne buñ ko ci déggee dana am solo ci déggin yi. Kon liberté ci boppam mbirum biir la, njëkk nag muy feeñ ci melokaan nit ki ci kaw. Kon mbirum biir moomu nag nit ki moom moo ko moomal boppam, mooy volonté am. Volonté boobu nag bu ñuy wax responsabilité doomu aadama ci ay jëfam, foofa la ñuy xool. Moo tax jëf yépp ci yéene yi ci lay tegu. Mu am nag ay tegtal yu bare bare yoo xam ne ñu koy faral di jëfandikoo ngir saxal ne nit am na liberté, sañ-sañ soppaxndiku ci ay mbir. Ci misaal, ci yaram bi ngay gis nii, am na ci cër yoo xam ne nii yow lay neex nga yëngal ko. Sama loxo bi man lay neex ma yëngal ko wala ma bàyyi bañ koo yëngal. Waaye nag am na cër yoo xam ne na muy yëngatoo ak na muy dale du ci sa sañ-sañ. Sa bët bi ni muy xefee ni muy xeppee du ci sa sañ-sañ, da koy def automatiquement. Waaye nag sa loxo bi moom bu la neexee nga yëngal ko, bu la neexee doo ko yëngal. Gannaaw ba nag am naa ci samay cër loo xam bu ma neexee ma yëngal, bu ma neexee bañ koo yëngal. Kon tegtal na ci ne am naa liberté ci foofu. Léeg-léeg itam ci yëg-yëgu biir, ku nekk ci ñun boo toogee yow dong booy xool ci sa biir da ngay yëg ne man mii kat li may def man la neex ma di ko def. Loolu tam tegtal na ci ne kon nit am na liberté. Ku nekk ñun boo toogee delluwaat sa biir yow dong da ngay yëg ne li ngay def yow la neex nga di ko def. Am na baat bi ñuy faral di jëfandikoo ci wolof lool lu bari. Léeg-léegi sax dañ ko jàppee kii ay teggin, waaye dañ koy fa baat rek, baati wolof yi la bokk. Mooy nit léeg-léegi boo ko sañaxalee buy jëf nga di ko sañax di ko sañax ak léeg mën ngaa tourné maa tey. Maa tey boobu waxin la ci ne kon la muy def moo ko ci jubloon boppam la koy defee, te kon maanaam ma ngay waxee ne kon am na sañ-sañ. Kon yëg-yëgu biir, ku nekk ñun am na yëg-yëgu biir boo xam ne nii daf lay wan ne la am nga liberté, am nga sañ-sañu soppax ni ko ni nga bëggee. Am na tam lu ñuy tuddee li nga xam mooy tënk askan wi, lu mel ne luwaay, lu mel ne règlement yi, lu mel ne aada yeeg, lu mel ne taqaalid, lu mel ne diine jeeg, yooyu yëpp loolu ñu ko boolee moom la ñu tuddee jumtukaay yi nga xam mooy tënk aw askan. Jumtukaay yooyu tënk askan nag balaa mën a am tekki maana day fekk nit ñi am sañ-sañu def ak bañ a def. Loi balaa tudd loi dëgg-dëgg day fekk ñu am sañ-sañu ba def ak bañ a def. Diine tam balaa am maanaa dëgg-dëgg day fekk ñu am sañ-sañu def ak sañ-sañu bañ a def. Kon ñett yooyu yëpp dafay tegtal ne kon nit am na yëg-yëg ci ne moom am na liberté. Liberté boobu mu am nag moom dong lay neex ñu wutal ko fu mu yem wala mu bañ ko wutal fu mu yem. Waaye bu ko keneen wutalee fu mu yem rek boobaa doo tudd liberté, waaye leneen lay tudd. Kon ci biir waxtaan dañ gën a waxtaane lan mooy baatub liberté, lan lañ ci mën a déggee. Am na tuuti wuuteem ak li ñuy wax li ngay maanaam jéego yi ngay def ngir mën a dund sa liberté boobu. Bu ko defee bu ñu noppee dañu xool liberté boobu nga xam ne baat la boo xam doo ko làmb daj ko, doo ko xool gis ko, waaye nag am na nu muy feeñe. Ni muy feeñe nag ci lay jëmmoo ci ay barab yu baree bari. Bu ko defee nag bu ñu nekk danañ jël lan moo ci taxawaay lislaam ci feeñam googu. Ci misaal tey pas-pas, sañ-sañu am pas-pas bu la neex, loolu ci melokaan yi liberté di jëmmoo ci la bokk. Daañu xaal lan la ci lislaam wax. Sañ-sañu xalaat, liberté nga am liberté ci xalaat, moom it Ci jëmm nit liberté jëmmoo ci la bokk, moom it lislaam am na ci gis-gis, danañ ci àgg, buñ ci àggee danañ ko wax. Xañ sañ-sañu wax sa xalaat, mooy xurriyat taabir, mooy li ñuy wax liberté d'expression, maanaam nga am sañ-sañu wax sa xalaat. Loolu tam ci melokaan yi nga xam ne ni liberté jëmmoo ci la bokk, moom it danañ ci gis ne ko lislaam déggee ak lam ca wax. Danañ wax tam ci sañ-sañu tuxu ci suuf si, kaw suuf si, maanaam tuxu jóge fii dem fële wala nga dëkk fu la neex, moom it ci ni liberté di jëmmoo ci la bokk, moom it danañ wax la ci lislaam gis. Sañ-sañu moom ak sa sañ-sañ ci moom dara, lii maa ko moom man dong, sequma ko kenn, moom it ci ni liberté di jëmmoo ci la bokk, moom it danañ wax li ci lislaam gis. Ba ci relation bi nit di seq ak soxnaam, liberté daf cee jëmmoo, mooy saa yu la neexee nga yemale ko foofa ak yo wéyal gi dafay dellu si yow, loolu tam daañu wax li ci lislaam gis. Yooyu kon buñ ko jàngatee danañ gis ne ci lañuy mën a tënk ne ndax lislaam nangul na liberté doomu aadama wala daf koo tënk, ak lan moo ko wuutaleeg yeneen système yi nga xam ne nii ñu ngi fi ba noppi ñoom di ko tuumaal ne ko yow da ngay tënk doomu aadama, da nga koy xañ liberté am, ñoom lan leen wuutale ak ñoom. Bu ko defee kon baatub xurriya nag lan ban déggin lañ ci am? Waxoon nañ ko léegi ne day jafe lool ñu am définition boo xam ne nii day matale sëkk ci dégginu xurriya, ndax dañ koy jëfandikoo ci fànn yu baree bari, xam-xam yu baree bari dañ koy jëfandikoo. Ñuy gëstu ci wàllu xam-xam bi nga xam ne nii matière lay jëflanteel, dañuy jëfandikoo liberté ci mooy matière ci biti, wala ñuy jëfandikoo xam-xam yi nga xam ne ni ci wàllu dundin doomu aadama itam ñoom sax ñu ëpp luñ koy jëfandikoo. Waaye daal bu ñu xoolee te gën ko tënk lépp, dañuy wax ne liberté mooy lan? Mooy jëf yi nga xam ne nii danañ koy def te di nekk ci wéeru ci ay loi ak règlement yoo xam ne ni lu mënta ñàkk lay doon, yoo xam ne ni day génn suñuy man-man ñun. Jëpp jëf joo xam ne ñu ngi koy def te bañ koy def amul lenn luy jóge ci bitti ñëw gàllu ci lu dul suñu man-manu bopp, boobaa dañ naan jëf jooju liberté am na ci. Wala boog mooy mbooleem tànneef yi nga xam ne nii danañ ko tànn suñ tànneefu bopp te kenn du jóge ci bit dañu tànnal wala bul tànn, kenn duñu forcé ci tànn wala ñàkk tànn. Kon foofu yëpp day wane ne liberté kon mooy nga mën a def te amul kenn ki am pouvoir wala man-man ci sa kaw di la orienté ngay def, waaye yow dong yaay xool la ngay def ak la ngay bàyyi. Dana teg itam ne bu baree ngi nii ñun nga tànn ci, yaay xool ba nga bëgg nga tànn ko te du am lenn lay forcé jóge ci bitti ñëw naan la tànnal wala bul tànn. Ñu ne nag tànn googu nag nit daf koo mënta ñàkk bañ a def. Kon adduna bi tànn fi yooyu kon jëfe joxe sa xorriya, sa liberté nga jëfandikoo ko daa mënta ñàkk, ndax nit ci boppam il faut que mu tànn tànn leen. Même boo bañoon tànn sax dañ naan dangaa tànn ñàkk a tànn, tànn bañ a tànn ak tànneef la, mooy dangaa tànn bañ a tànn. Kon nit mënta ñàkk bañ a jëfandikoo ay sañ-sañam, liberté am. Bu ko defee nag loolu nag bu ñu ko doon xool nag ni muy feeñe ci yeneen xam-xam yu baree bari, bi ci jiitu mooy xam-xam bi ñuy tuddee théologie. Théologie mooy xam-xam bi gëstu ci wàllu diine yi ak li ci aju. Ci lislaam ñu koy tuddee ilmul kalaam. Ilmul kalaam ci yeneen diine yi mooy théologie ci yeneen diine yi. Mooy xam-xam bi nga xam day gëstu diggante nit ak i jëfam, diggante nit ak sunu borom. Ñooñu foofu la ñu njëkk a xoole baatub sañ-sañu def ak ñàkk a def, ndax foofu lay gën a fese, ndax ñu ñëpp dañoo nangu ne sunu borom moo ñu bind, moo ñu yilif tam nag. Waaye ndax lépp lu ñuy def sunu borom moo ci dugal loo xam ne nañ ko def wala ñu ñàkk ko def, wala nit am na lu muy def loo xam ne nii sañ-sañu boppam la koy defee? Loolu mooy laaj bi nga xam ne nii moom la ñuy laaj léeg-léeg ci wàllu théologie. Moo tax foofu dañuy gis ne day am ñaari melokaan, ñaari diggante, ñaari taxawaay ca lañ am. Am na ñoo xam ne ci gëstukat ci wàllu diine dañoo gëm ne nit am na kàttan, am na volonté bu mat sëkk ci soppaxndiku ci ay jëfam. Kon gannaaw ba nag am nga man-man ak volonté bu mat sëkk ci la ngay jëf, nga tànnal ko sa bopp di ko def. Bu fekkee yaa ko tànnal sa bopp di ko def nag, boobaa responsabilité ci saw loos lay gàllu. Ñooñu dañoo gëm ne kon nit am na liberté diggam ak la muy def, te it moo koy tànnal boppam, jëfal ko boppam, lu ca juddoo tam nag du ko may. Ñooñu dañu layal seeni bopp ne ngir ñu mën wax ne Yàlla ku maandu la, il faut ñu nangu ne nit am na liberté. Ndax nit kat su fekkoon amul liberté, suñu borom bu ko mbugalee wala mu yool ko, Maanaam layal ko dana jafe. Loolu nag ci seen waxin, seen déggin ñoom la, xëy na seen déggin la. Maanaam mooy ne nit balaa ñoo mën a wax ne suñu borom am nag maandu te dëgg-dëgg, nit day am sañ-sañu def ak bañ a def. Ndax tey nit yow dong en tant que nit nga boo ko forcé ne ko defal nangam mu def ko ba noppi nga duma ko ca wala nga mbugal ko ca, loolaa dañuy wax ne da nga ko ëpp doole, mbugal ko, waaye yaa ko forcé mu def ko. Moo tax ñoom ñu ne kon ngir ñu mën a jëmmal ne Yàlla de ak maanuteem bi wér la, dañ naan suñu borom bi ñu bindee ba noppi nag, ku nekk daf laa defal sa biir volonté ak kàttan boo xam ne nii moo lay may loo bëgg a def def ko, loo bëggut def doo ko def. Bu ko defee nag volonté boobu ak kàttan boobu nag ci la suñu borom di xisaabe. Boo ko jëfandikoo ci baax mu fay la lu baax, boo ko jëfandikoo ci safaan mu jëflanteeg yow ci maandoom, mu jéggal la wala mu teg la lim la war a teg. Boobu mooy taxawaay bi benn bi. Beneen taxawaay bi nga xam moo jiitoon boobu nag, moom lañ tuddee ñi nga xam ne ñoo gëm ne ñoom nit la muy def amu ci benn man-man. Dañ naan la sax yéefar bi suñu borom la neex mu nekkub yéefar, jullit bi suñu borom la neex mu nekkub jullit. Ñoom dañoo gëm ne nit amul benn sañ-sañ, amul benn kàttan ci soppaxndiku ci ay jëfam. Ñoom sax dañuy dem ba ne nit ak garab ñoo yem. Xam nga léegi dañ naan garab gi meññ na, fi la dëgg-dëgg garab du meññ, dañ koy meññal, ndax suñu borom mooy kàttan, suñu borom moo koy meññal. Dañ naan ndox mi daw na, ndox du dawal, dañ koy dawal, ndox ci boppam du daw, dañ koy dawal. Ñu ne nag nit tam noonu la mel. Buñ naan nit def na, kon jëf ji dañ ko koy askanale ci nangu ko noonu, du ko askanale majaazan rek, ci askanale nangu ko noonu, waaye dëgg-dëgg aji jëf ji moom mooy Yàlla. Ñoom loolu lañ gis. Lu tax ñu ne ñoom ñu jëm ci côté boobu, dañ ne suñ nangulee ne nit la muy jëf moo koy wutal boppam, moo koy créer boppam, kon boobaa dañ naan am na ñaari créateur, mooy Yàlla day bind, nit di bind, Yàlla day bind nit, nit bind jëfam. Ñu ne nag ñaari bindkat yooyu nag bu amee mën nañu yóbbu ci bokkaale. Ñu ne kon nag ngir gën a setal jëmmi Yàlla ji, gën ko wéetal, jëf yépp nañ ko jooyal jëme ko ci Yàlla, nit moom ñu xañ ko lépp loo xam ne mooy xeetu liberté. Kon lépp luñ koy askanale dañ koy askanale ci majaas rek, daganal ko noonu, waaye dëgg-dëgg aji jëf ji moom mooy sunu borom. Ñaari école yooyu ñoo ëpp doole ci ñi ci wax. Am na ñoo xam dañoo ñëw nekk ci digg bi. Ñun aqida bi ñu gën a aqida asariya, foofu la gën a taxaw ci jëfi doomu aadama. Moom dafa gis ne jëf doomu aadama kas bu la koy tuddee. Kon jëf ji yow doo ko créer, maanaam doo ko xalq, waaye nag yaa koy fàggul sa bopp. Fàggu gi nag ci sa iraada ci nga koy defee. Kon fàggu googu mooy tax nga am ci responsable ci la ngay def. Mooy li ma joxoon misaal ma joxoon léegi ci wàllu jëfandikoo jumtukaay yi. Kon jumtukaay yi moom baaxul, bonul. Léegi nag yow sa yéene bi nga am bi ngay jëfandikoo jumtukaay bi nag mooy tax nga am ci responsabilité ak nga ñàkk ko ca am, wala boog mooy tax nga am ca ab yool wala nga am ca ab safaan. Bu ko defee ne kon da ngay gis ne kon ñetti taxawaay yi ne yoo xam ne yëpp ci wàllu théologie, wàllu ci ilmul kalaam, dañuy wax ci xorriya, ku nekk nag ak na nga ko déggee. Ñetti école yooyu nag bu nekk am nga looy layale. Léegi nag nit ki nag bu nekk am na ñu ko topp, loolu tam dafay tegtale ne ku nekk yaa ngi jëfandikoo sa liberté ci xool école ba la gën a doy nga topp ko, loolu yaa ngi jëfandikoo sa liberté. Kon liberté ci wàllu diine foofu lañ koy dugal. Buñ ci waxtaan ci wàllu diine mooy foofu lay dugg, ci diggante nit ki ak la muy jëf, diggante nit ki ak suñu borom mi ko bind. Loolu foofu la ñuy jéem a gëstu. Waaye am na nag gëstu bu gën a xóot boobu boo xam ne ci wàllu xalaatin doomu aadama lay tënku. Ñoom day bu ñuy waxtaan ci liberté dañ koy jox déggin yoo xam ne nii ruux day am, maanaam loo xam ne nii ci wàllu ruux doomu aadama lay nekk. Ñoom dañ naan liberté dëgg-dëgg li muy tekki mooy nit ki dem ba mucc wala ba goreel boppam ci lépp loo xam ne nii mën na koo gàllankoor ci dox bi muy dox jëm ci réaliser objectif finalam bi mu am ci ak nekkam. Li la fi indi sa nekk ci àdduna bi te mooy nga fexe ba am fi texe, texe goo xam ne texe xel lay doon, du texe lu ñuy làmb di ko daj. Ñu ne nag boo demee ba libéré sa bopp ci lépp loo xam ne nii mën na laa gàllankoor ci dox bi ngay dox jëm ci mën a réaliser sa objectif final bi nga xam ne nii moo la tax ne ci kaw suuf, te mooy nga réaliser texe ci xel ci kaw suuf. Ñu ne loola mooy liberté. Mooy da ngay dem a dem ba saw yaram dootu la gàllankoor, mbiri bit yi dootu la gàllankoor. Moo tax boo demee ci mutasawwifu yi, ñoom liberté ñoom ay degré la. Bi ci njëkk mooy nga libéré sa bopp ci bànneex, matière, maanaam lekk ak naan ak yu noonu, nga dem ba xiif dootu la gàllankoor, mar dootu la gàllankoor, Daray àdduna dootu la gàllankoor. Ñu ne boobu mooy bi njëkk. Bi ci topp mooy nga dem ba libéré sa bopp, sa bëgg-bëgg bopp, sa volonté bopp. Yow dootoo am loo bëgg, dootoo am looy bañ. Foofu boobu mooy deuxième étape bi. Boo demee nag ba jël sa volonté bopp dugal ko ci volonté Yàlla bu mag bi nag, nga xam ne mu nekk benn nag, boobu mooy àgg nga ci fa nga jëmoon. Kon gis ngeen doon kon liberté moom lañ ciy dégg ci wàllu mu tasawuf, mu xaw a jege dégg ñu ci philosophie am léeg-léegi ci fànn boobu. Moo tax ñoom dañuy gëm ne li ñuy tudde dëgg, lu wér dëgg-dëgg, dañoo wax ne ab sang la boo xam ne nii képp ko xas yilif dootoo ko rëcc. Maanaam nit ki bu demee ba xam dëgg-dëgg, ba gis dëgg, ba jànkaarloo moom, dootu mën a gis lu dul dëgg. Moo tax am na foo xam nit bu fa àggee dootu mën a nangu mukk ay bànneex ak i caprice, li ay maanaam bëgg-bëggi bakkan ak yooyu di ko wommatati, waaye dootu nangoo nekkub jaam. Moo tax ñu ne kon liberté dëgg-dëgg mooy nit ki libéré boppam ci jaamu leneen lu dul Yàlla, ndax dem na ba xam ne Yàlla doon mooy dëgg. Mu ne kon sama liberté kon mi ngi ci lépp loo xam lu dul Yàlla dootuma gàllankoor ci jaamu gi ma war a jaamu Yàlla. Ba tey day teg te baat bi rek maanaam compliqué gu mu ko xaw a compliqué, ndax dafa xaw a nekk baat boo xam ne nii dafa raflewu, maanaam du lu ñuy làmb di ko daj. Kon ñoom ci ñu ko dégg mooy liberté nekkul ngay tànn diggante ñaar yu bokkul, waaye ñu ko dégg rek mooy nga goreel sa bopp ci sang bu dul sa bopp, nga goreel sa bopp ci lépp loo xam daf lay xëcc jëmale ci safaan. Dañuy dem ba ne kon nag li ki li nit ki libre dëgg-dëgg mooy ki nga xam dem na ba moo lu baax dañoo taxalikoo te duñ taxalikoo. Kon ñu ne kon nit ki libre dëgg-dëgg mooy ki nga xam ne nii dem na ba obligation morale am ci wàllu jikko moo ko tànnal boppam te kenn fekk si ko ci. Mooy volonté boo xam ne nii dimbandikoo na ci xam ba tànnal boppam dëgg. Mooy volonté boo xam ne nii lu baax rek moo koy puus, waaye leneen dootu ci dugg. Moo tax foofu noonu dañuy dem ba xam ak xam ak xàmmee ñu koy lënkale ak liberté. Mooy nit ki dem na ba xam ne lii mooy lu baax, mu taxalikoo ak moom. Kenn néew la taxalikoo la lu baax, waaye yaay demal sa bopp ba gis ne lii mooy lu baax, nga tànn ci sa coobare bopp taxaw moom te dootuma taxalikoo ak moom. Moo tax ñoom dañoo gëm ne ko nit ki lu mu gën a xuus ci wàllu xam, lu mu gën a xuus ci xéewal suñu borom yi, liberté day yokk waaye du wàññi ko, day gën a am doole waaye du gën a néew doole. Ndax dama gëm ne saa yu ma gënee xam dëgg di ko gën a nangul sama bopp, te boobaa nag sama liberté di gën di yokk. Kon nga gis ne kon am na déggin yu bari yu am ci liberté. Déggin bi nag mooy déggin bi ci xalaatkat yi am, ñoom noonu lañ ci am. Bi ma njëkkoon wax nag mooy bi ci nitu diine yi di déggee, waaye ñoom ñaar sorewuñ, ndax bi ma waxoon léegi itam fam lay yóbbu, même bu dul lislaam, bu dul leneen itam, nit ku baax ngay doon. Moo tax ñi nga xam ne nii ay xalaatkat yu mag lañ, la ñuy jëf ak la ñuy wax lépp amul lenn lu cay wuuteeg la la diine sant wala lam lay aaye. Ndax ñoom dañoo gëm ne kon xel mu set ak naq ak tuxal bu set duñu wuute. Xel bu setee ak tuxal bu set, maanaam xel bu setee ak la yàllay wax te muy lu set, moom tam duñu wuute. Saa yu wuutee rek am na lu ci dugg ci bokkul. Kon benn xel jëfandikoo nañ ko war a jëfandikoo, wala dégg nañ tuxal ga nañ ko war a dégg. Bu ñëwee ne ci wàllu ni muy jëmmoo ci ñu ko waxee noonu ba pare nag léegi, ngir nag ñu mën a xam ne kon liberté dëgg-dëgg mooy lan, dañuy xool nag léegi ni muy jëmmoo ci wàllu pratique, ni ñuy dundee par bis, dund gi ñu dund par bis, naka la ñuy mën a wanee ne liberté boobu ñu yëgoon suñu biir ba goreel suñu bopp ci lépp nag, mën nañ koo jëmmal ci li ñuy dund. Ci liberté boobu nag kon ci la nit di nekkee responsable ci la muy def. Moo tax dañuy wax ne kon yow lépp looy def wala nga di ko wax wala nga di ko jëf, lépp lu ci jógee bu ko jiñ kenn, jéem koo gàddul sa bopp ba ma sëkk. Bul jàpp ne kenn dan la ci fekk nag dina dimbale ci gàddul la ko, ndax yow la neex nga def. Na ngay mel tam ak na ngay doxale tam, bul gëm ne kenn dala ciy dimbale. Yow yaay xool nii laa bëgg a mel ci nii laay mel, nga mel noonu. Déggin la ci liberté. Dafa am ñoo xam dañoo gëm ne nit ki ni mu mel moom la neex mu mel ko. Dañuy wax ne kiñ defub jaam moom la neex ñu def ko jaam, bu ko neexoon kenn du ko defub jaam. Ndax tey boo yemaloon tey ñàkk sa bakkan ak ñu def la jaam, nga ñàkk sa bakkan moo lay gënal ñu nekkub jaam, boobaa kon kenn du la defub jaam. Ñu ne kon bu la defee jaam, yow la neex nga nekkub jaam.
Nit ki baax tam da ko bëgg a baax baax, nit ki bon tam moom bëgg a bon bon. Bu ko defee nag mon nga bon nag buñ ko jéem a jiñ kenn. Loolu defe naa dégg bu am solo la boo xam ne dafa ci war, mooy da ngay gis nit ñu bare bari léegi dañuy nekk ci na leen neex ba mel noo xam ne ñu gis noo xam ne neexu leen nag, ñu bëgg koo jiñ leneen. Dañ ma ko def, diwoo nangam, diwoo ma ci xëcc, diwoo. Loolu du lay, loolu du lay ci kanam suñu borom. Même suñu borom subhanahu wa taala sax ëllëg bu nee ba ci kanamam nga naan diwoo ma ko joxoon, diwoo ma ko defoon, diwoo ma ko defoon, loolu du faw lay. Ku nekk da ngay taxaw nga régler ak suñu borom sa bopp, ndax joxoon na la kàttan ak man-man boo xam ci àdduna mën nga ko jëfandikoo ci jëfandikoo bu baax, jëfandikoo. Kon responsable doomu aadama dafay engagé wu totalement, maanaam amul lenn lu cay manqué ci mbir mi. Kon amoo ngànt ci dogalal sa bopp ci mbaax wala safaan. Léegi nag gannaaw ba yow xam nga ne kon mbir mi leer na ci sa bopp nag, responsabilité li nga koy yëgee mooy da ngay jàpp ne kon la ngay def, da ngay jàpp ne nit ñëpp foofu lañ war a jaar. Bu fekkee da ngaa am ne nag la ngay def nag nit ñëpp fa lañ war a jaar nag, ko war ngaa bàyyi xel ne ku ca jaar am nga responsable jaar gi mu ci jaar. Kon su may dox man ci wàllu moral, dama naan yoon wi ma jaar du ci dox, gis naa ne mooy yoon wi ñëpp war a dox, te kon ci laay dox. Gannaaw man gëm naa ne nag mooy yoon wu baax, tànn naa ko ci li ñëpp war a dox nag, bu ci ñëpp doxee, bu dee lu baax am naa ci responsabilité, bu dee safaan am naa ci responsabilité. Loolu ñëw na ci xadis bu ko jàngale. Xadis jàngale na ne képp ku rëdd aw yoon muy yoon wu baax, képp ku ca jaar bu amee yoon da nga ci amu yoon. Waaye tam képp ku rëdd aw yoon muy yoon wu baaxul, képp ku jaar am ca bàkkaar, yow mi ko rëdd da nga ci am bàkkaar. Mooy ne kon nit ci wàllu jikko ak melokaan, boo àggee ci daytalum ne man kat sama doxin wii gëstu naa ko boo xam ne ci la ñëpp war a jaar, ma jaar ci, boobaa nag yaa ngi door am, yaa ngi door gëm ne am nga responsabilité ci mbir mi. Foofu nag kon ci la déggin yi nga xam ne ci wàllu yëg-yëgu biir ci lay toseeg déggin yi ci wàllu pratique, ci wàllu jëfandikoo. Kon nit buy tëralee boobu aw yoon, day gëm ne kon ñëpp la koy tëralal, war caa ànd ak ñëpp. Kon liberté ak masuliya, maanaam xorriya ak wala boog liberté ak responsabilité, ñoom ñaar mënuñoo taxali ko. Mënuñoo waxtaan itam nit ku am responsabilité te amul liberté. Moo tax kuñ forcé wala ko fàtte wala ko juum, duñ ko jàppe ne la muy def am na ci responsabilité. Bu fekkee dañ laa forcé jëf ji, wala ba nga koy def da ngaa fàtte def ko, wala da ngaa juum def ko, dañuy jàpp ne kon la ngay def amoo ci responsabilité bu mat sëkk ci lu mu gàtt gàtt, wala boog bu fekkee am nga ci responsabilité tam, responsable bu mat sëkk. Jëf jooju ci ñi yenn ñoo ngi al fi'lul mutawallit. Fi'lul mutawallit mooy jëf joo xam ne nii ba nga koy def jubluwoo ko, la ci juddoo jubluwoo ko ci woon, loola doo ci am responsable. Ci misaal tey man su ma jëloon portable bi, ku ne xam ne portable du rey ci, wala boog lu ko gën a woyof, su ma jëloon mouchoir bi rek woyof lool, ma sànni ko nit mu jaare ci faatu, ku nekk xam ne ni mouchoir du rey, wala boog warut ma daawul rey doomu aadama ci liñ xaa teeba xam. Jëf jooju responsable bi ma ci am bokkut ak ma jëloon paaka jam ko nit mu faatu. Jëf jooju moom jëf mu doon, kon responsabilité tam noonu lay demee. Moo tax ñun la kiñ forcé wala ki nga xam dafa fàtte wala ki nga xam dafa juum def la muy def, duñu jàpp ne am na ci responsabilité bu mat sëkk. Kon responsabilité ak liberté ñoom ñaar ñooy ànd. Loolu nag buñ ko déggoon day baax lool ci suñu dund, dañuy jariñ fu baree bari. Fi nekk nii ñun dafa bari ñun ñoo xam dañuy làqatu ci gannaaw dogal bu Yàlla ak bu àtteem. Nit day def jëfam bu réy réy ba mu neex ko, bu ñëwee ñu ne ah, loolu de Yàllaa ko dogal. Kon ana doomu aadama? Ci misaal tey man su ma yoroon oto di ko dawal, mu wóor ma ne fii mbooloo fii jaar, ma yor oto di ko dawal 100 ci biir dëkk bi, 100, ma di ko dawal 100 ci biir dëkk bi, ba fel ci nit mu faatu, dañ kenn bu kenn wax ne dogal Yàlla la, kooku chauffeur bi doon dawal oto bi moom moo ko responsable, kenn moo am responsabilité. Tey su nee ma tabax bi dama ko war tabax, fer nangam laa ci war a def, ciment bi ci war a def nangam la, dosage bi nangam la, xeer sangam laa ci war a def, loolu lépp ma bañ koo def, ñëw def ko nu ma neexee, ay nit ñëw dëkk ci tabax bi daanu seen kaw, mbooloo faatu ci, alal yàqu ci, kan moo ci am responsabilité? Ki ko doon tabax moo ci am responsabilité. Kon nit ñi dañoo war a gëm ne ba ngay def la ngay def ànd ak sa xel du ko def, lu ca juddoo kenn du la gàddul, yaa koy gàddul sa bopp. Noonu la kon dañuy gis ne kon liberté ak ministre kenn mënu ko dàq ci lislaam, wala sax di safaan bi dafa am cosaan ci lislaam. Lislaam dafa saxal ne kon nit libre na, waaye itam liberté boobu moo koy jox responsabilité, mënta ñàkk, ndax ngir sariya mën a am maanaa sax nit dafay libre, ndax sariya ko yoon ay togg ay jëf lañu lay togg, te nit boo koy togg jëf day fekk mën a am sañ-sañu bañ a def ak def. Bu fekkee amul sañ-sañu bañ a def ak ñàkk a def, du am responsabilité la muy def. Kon balaa ko mën a am day fekk mu dem noonu.
Mu des na kon lislaam kon liberté du ko dàq, waaye daf koy nos. Waxoon nañ ko ci départ bi. Nos bi nag mooy mu xamal la ne la fii ak fii boo ko fa jëfandikoo, lii ak lii nga ci am, nii ak nii boo ko jëfandikoo, lii ak lii moo la ciy fekk. Kon kay njuumte lu mag li nga xam ne ñun ñëpp daf ñuy dal mooy nëbbutu bu ñuy nëbbutu ci gannaaw liberté boobu ngir daw suñuy responsabilité. Loolu nag du liberté, mooy loolu moom mooy anarchie, mooy ay caaxaan dëgg, mooy nit ñi gëm ne dañoo am, ku nekk am nga sañ-sañu def ak bañ a def, waaye kenn amul sañ, amul responsabilité muy def. Loolu moom amut kii. Loolu nag jëpp jamono ji ñu toll nii, lépp ci li ñuy dund loola la, mooy nit ki day def la ko neex ba pare du nangoo assumer responsabilité yi cay juddoo. Loolu nag wuute nag déggin bi liberté am. Mu des na kon léegi nu war a xool nag, gannaaw bu ñu ko jéemee leeral noonu, te muy lu xaw a jafe ndax baat bi dafa raflewu. Kon nag dañuy xool ay pàcc bu nekk, ñu xool na ca lislaam mayee liberté. Ñu ñëw ci xoriyat tafkiir, te mooy liberté ci xalaat. Nit bokk na ci liñ koy xamle, bu ñu wax kan mooy nit, da nga naan nit de ndundat la, ndundat la boo xam ne nii day xalaat. Kon xalaat mooy yaxub cosaanu doomu aadama, saalub doomu aadama dëgg-dëgg. La tax ñuy wax nit mooy xalaat, mooy jëfandikoo xelam. Moo tax nit bu noppee am xel wala mu noppi koo jëfandikoo, dañ koy jox weneen tur, kenn dootu ko tuddee nit. Nit ko am xelam dem wala jëfandikootul xelam, am na weneen tur wu dul nit. Kon nit ak xalaat, ñoom ñaar dañ koo mooñaale xalaat. Nit ni muy juddoo di lekk di naan, noonu lay judduwaalee xalaat. Ni muy juddoo di am yeneen yëg-yëg yoo xam daf ko judduwaale, noonu lay judduwaalee xalaat. Moo tax loolu nga xam ne Yàlla daf koo mooñaale nit, kenn mënu koo xañ doomu aadama. Gis nga, maanaam sañ-sañu xalaat, kenn mënu koo xañ nit. Ak lu ñu la mën di def ak lu ñu la mën di teg, sañ-sañu xalaat moom mi ci yow, ndax danga ko judduwaale, kenn mën na koo xañ. Waaye nag xalaatin wi ngay judduwaale ak xalaatin wi nos orienté ko mu tegu ci yoon dañoo bokkul. Ci misaal tey, wax nañ léegi ne nit dafay judduwaale lekk ak naan. Xale bu ndaw, ab liir wala parental fi nekk nii, lépp lu mu gis mën na koo lekk. Suuf sax boo ko tegoon fii, mu tibb ci suuf si def ci gémmiñam, ndax def na ne war na ko mën a jariñ. Kon foofu ay waajuram ñoo war a dox digganteem ak mu bañ a jëfandikoo loolee, ndax wér-gu-yaram ak wér-gu-xelam ci la nekk. Moo tax dañ koy leeral na ko nag lii ngay lekk du nii, kenn du ko lekk, di ko tere ba mu xam ne baaxul, xam ko ne li mu def baaxul, bu ko defee ba mu bàyyi ko. Noonu ñuy doxee nit, noonu ñuy doxee diggante nit nag ak jëfandikoo yooyu nga xam ne Yàlla daf ko ko mooñaale, noonu la ñuy doxee diggante nit ak orienté xalaatinam bi nga xam ne ni Yàlla daf ko mooñaale mu judduwaale ko. Bu ko defee kon nit duñ kenn mënta dox digganteem ak xalaat, waaye nag mën nañoo orienté xalaat bi, jubanti ko ba mu teg ko ci yoon yoo xam ne nii da koy amal njariñ. Moo tax dañ ko naan bul xalaat ci jëmmi Yàlla ji, waaye xalaatal ci mbindaafanu Yàlla yi. Ndax jëmmi Yàlla ji boo ci jubalee sa xalaat, da ngay dem ba sa kàttanu xalaat gépp jeex ci, te doo ko mën a matale, doo mën a matale jëmm ji. Te koo wax nag mooy nga sonn coono buy dem ci neen. Moo tax ñun la kon bépp coono boo naroon daj ci xalaat loo xam ne doo ca jëriñ njariñ muy dem ci neen, fexeel ba dugal ko ci loo xam ne daf lay amal njariñ. Moo tax lislaam nangu na ne ku nekk judduwaale nga sañ-sañu xalaat, waaye nag day ñëw nosal la ne la xalaat bu fexeel ba di ko jumale ci loo xam ne nii dana la amal njariñ. Ba lislaam sosoo ba léegi nag dañoo gis ne sañ-sañ boobu daf koy sàmm. Civilisation bi nga xam ne ni jullit ñoo ko taxawaloon tegtal la ci. Xalaatkat yi gën a mag ci àdduna bi léegi ci jullit lañ déparé. Tey boo jëloon maanaam xam-xam bi ñuy tuddee philosophie, philosophie mooy xam-xamu xalaat. Tey buñ koy waxtaanee ba ñëw suñu jamono tey jii, jullit yi ñoo ko téye, yokk ko, sàmm ko ba jébbal ko ñeneen ñu mën koo jëfandikoo. Tey buñ la tuddoon tur yu mag a mag, ku mel ni Imam Ghazali, ku mel ni Ibn Rushd, ku mel ni Kindi, ku mel ni Farabi, ak ñu mel ne nga xam ne xalaatkat yu mag yi ci àdduna bépp nangu nañu ay xalaatkat yu mag leen, moo ne ay jullit lañu woon. Kon bu fekkonte ne sañ-sañu xalaat amul doon ci lislaam, ñooñee duñ fi nekk tey. Te moo ne ñooñee tey bari na xalaatkat ci wàllu Occident yoo xam ne ni tey ñooña seen xalaat la ñuy jariñoo, ci lañ taxaw ba taxawal seen xalaat yu nu bopp. Kon ba islaam taxawee bay ni mu taxawee ba taxawal civilisation, xalaat nit ki dafa amoon sañ-sañu xalaat. Moo tax même ci sariya daf ciy feeñ. Lislaam dafa feeñ ne Dañuy wax jëf leen seen, jëfandikoo leen seen xel. Bari na aay yu ñëw ci Alxuraan yoo xam ne li mu tegtal lépp mooy jëfandikoo sa xel. Xanaa du ngeen xalaat, xanaa du ngeen jëfandikoo seen xel, yu mel noonu. Day dem sax ba mel ne bu fekkee jëfandikoo woo sa xel nag, yaag bàyyi may yéen yi wala sax bàyyi may ñoo lay féete kaw. Kon lislaam dafa soññee ci nit ki jëfandikoom xelam ci wàllu xalaat. Li ci àddina bépp suñu borom daf ne fu leen neex xalaat leen ci, ndax mën ngeen koo jariñoo. Fu ngeen mën a àgg ci wàllu xalaat ci àddina, kenn doxul seen digg ak moom. Dee leen dox ci kaw suuf si, yor seeni xel ak seeni xalaat, di yor seeni xel di xalaat, yor seeni nopp di dégg, yor seeni bët di gis. Li ngeen di gis di ko dégg, seen xel di ko analyser, ngeen di ko mën a jariñoo. Kon lislaam soññe na ba tàyyi ci wàllu xalaat. Léeg-léeg sax dafay nekk farata ci nit, nit di jëfandikoo xelam. Dafay nekk léeg farata ci nit, barab yu bare bare dañ naan la jëfandikoo sa xel. Xam ngeen ni Muaaz ibn Jabal ba koy yónni fële, ba mu ko laajee daf ko ne nangam ak nangam soo ko mu ne ko nag ma jëfandikoo sama xel. Mu ne ko mbir maa ngi noonu. Kon xel suñu Borom daf ñu koo jox ngir ñu jëfandikoo ko, te xel moomu nag moo ñuy wuutale ak bàyyi ma. Suñ ko xasee ñàkk a jëfandikoo, ñoo bàyyi ma ñooy yem, wala bàyyi may sax dañuy daal di tane. Te ba ci mbirum diine yi sax, lislaam dañu ubbi bunt bu yaatu ñu mën cee xalaat. Ndax lislaam xam na ne Alxuraan bi mu wàccee dafa wàcc ci bëbëstal, andiwul détail yépp. Te doomu aadama nag dundam bis bu set saa yu xëyee yu bees da ciy am. Ñu ne ko nag yu bees yooyu li nga xam ne day feeñ ci sa dund bis bu set, dañ laa sant nga jëfandikoo sa xel ngir natt ko ci yooyu nga xam ne lislaam Alxuraan da koo tudd ci bëbëstal, nga xool noo cee génneeb àtte. Loolu mooy ijtihaad, mooy ijtihaad, mooy farlu. Farlu ci diine weesuwul loolu. Mooy am na lu bees loo xam ne nii mën naa am ñëwut ci détail ci Alxuraan, ñëwut ci détail ci xaddis bu wér, nga jëfandikoo sa xel ba nattale ko ci nga xam ñëw na ci bëbëstal, nga génne ci àtte bu bees. Loolu mooy ijtihaad, te loolu xel moo koy def. Xam-xam bi ñu te usul fiq, ku nekk xam na ne la ci ëpp ñëw xel a koy def, li ci ëpp xel a koy def. Ilmul kalaam bii ma waxtaane woon léegi, moom léppam xel la. Mooy ni ñu mën a jëfandikoo xel ba layal yaxub diine te duñ indi beneen yaxub diine. Fi ne ci misaal tey, am na koo xam boo doon waxtaan ak moom te moom gëmul Alxuraan, nga di ko taril aaya Alxuraan yu jeex yu dul jeex, moom doo ko mën a convaincre. Fa nga koy mën a convaincre mooy da ngay teg aaya yi fële, def ñëw ak moom ci wàllu xel ba mën koo convaincre ci wàllu xel. Loolu mooy njariñu ilmul kalaam. Mooy ilmul kalaam bi muy sosu, dañoo gis ne am na ñu baree bari ñoo xam ne nii jullit yaa ngi jëflante ak ñoom te gëmuñu Alxuraan, te jullit yi war nañ leen convaincre ci Alxuraan. Ñu ne kon ilmul kalaam loolu lay jëriñ. Mooy ilmul kalaam mooy jëfandikoo xel ngir mën a défendre diine. Kon am na xam-xam yu baree bari ci lislaam yoo xam ne nii xel kese moo ko jur, moo ko jur. Fiq bi ngay gis ñu koy jàng, li ci ëpp boroom xel ñoo gëstu nattale ko ba génne ci yu baree bari, foofu lay dellu. Kon lislaam xañul kenn sañ-sañu xalaat, waaye ni ma waxoon de kon da koy nos comme ni muy nosee dund. Lislaam diine joo xam dafa ñëw ngir nos dund doomu aadama, kon nag du ca bàyyi léegi. Kon nag ni ñuy orienté nit ki ci la muy lekk ak la muy naan ba du lekk lu koy lor wala lu koy gaañ, noonu doon lañ koy orienté ci wàllu xel ak xalaat ba xalaatam du ko jëfandikoo ci loo xam da koy lor, waaye da koy jëfandikoo ci lu koy jariñ. Waaye nag dox diggante nit ak xalaat moom kenn mënu ko, ndax sunu borom daf ñu ko mooñaale. Waaye nag nit ku nekk boo amee xel, xam nga ne du caajoori ko ni lu ñëw rek nga dugal ko ci sa biir xel, wala boog lu ñëw nga dugal sa biir. Lekk gu mën doon, bu ñu la ko tegaloon, balaa nga koo lekk da nga ko xool. Ci misaal tey, bu ñu la tegoon lekk ci lëndëm ku këris, lëndëm këris, il faut que nga taal làmp xool li ngay lekk lu mu doon. Naka noonu tamit xalaat yi noonu la war a demee. Mbir rek balaa nga caa xalaat war nga koo nit ba xam amal na la njariñ wala amal la njariñ. Bu la amal la njariñ nga jëmee sa xalaat, bu la amal njariñ nga jël sa xalaat jëmee ko feneen. Kon sañ-sañu xalaat ci lislaam luñ sàmmal nit ki la, te itam kenn mënu koo teree nit ki. Bu ñëwee ci wàllu pas-pas, xëy na fi ñu gën a critiquer lislaam nag ci ay noonam mooy ci wàllu sañ-sañu am pas-pas. Ndax nit am na sañ-sañu gëm lu ko neex wala amul sañ-sañu gëm lu ko neex? Ñu bari dañoo jàpp ne lislaam day dox diggante nit ki ak gëm la ko soob. Loolu nag buñ koy waxtaanee, am na ñoo xam ne noonu lislaam yi dañ koy tuumaal lislaam, waaye sax am na benn benn ci jullit yi ñoo xam ne nii xëy na ñàkk yëf ñàkk a leer seen bopp moo tax dañu jàpp ne lislaam day forcer nit ki ci pas-pas. Waaye ku nekk xam ne lislaam forcer wu nit kenn ci pas-pas. Fi ñu ci waxtaan nag léeg-léeg ñu wóor ko ci ñaari mbir.
Ci misaal, léeg-léeg ñun nag lislaam kat gannaaw boo duggee doo ama sañ-sañu génn, kon da laa forcé. Loolu dina am luñ ci leeral. Léeg-léeg ñu ne lislaam day jël jaasi xeex ak nit ñi, forcé la dugal la ci diine. Loolu bu leeree defe naa ne daañ xam ne amu ci lenn, amu ci wóoru ci. Moo tax bu ñu seetantaloon bu baax rek lislaam, daañ xam ne lislaam sunu borom ni mu xamee doomu aadama, moom mi ko bind defal ko man-man boobu, dana xam ne forcé nit ci wàllu pas-pas amul njariñ. Ndax pas-pas mbirum biir la, mbirum xol la, te xol na ku nekk yaa moom sa xol, lañ cey gëm ak lañ cey bañ a gëm, yow dong yaa ci mën a soppandiku. Moo tax forcé nit ki ci pas-pas amul njariñ. Moo tax fi mu nekk nii, même bu ñu forcé nit ki ne ko tey nga nekkub jullit, ba mu wane ci kaw ne nekk naa ab jullit tam, ñu kooku naafeq lañ koy tuddee. Ndax la muy fa wane ci kaw du ko dund, du bokk ak lam fas ci xolam, ndax la muy fas ci xolam kenn mënu ci àgg ba soppaxndiku ko. Moo tax kon xurriyatu aqida, maanaam fas am sañ-sañu fas li la neex, loolu ci xol doomu adama lay doon, te kenn mënta dox digganteem ak moom, kenn mën ko imposer ne ko lii ngay fas. Même boo ko waxoon ba mu ñëw jàkk jullee ko war a ko def lépp dem, bu ko neexee mu fas kéefër ci xolam, kenn mënu ci dara. Loolu nag lislaam teel na ko xam. Moo tax Alxuraan jàngal nañu ne diine amul forcé, kum neex nga gëm, kum neex bul gëm. Léegi dañ la war nag ne nag boo gëmee am nga lii, boo gëmul am nga lii, waaye nag nga assumer ses responsabilités. Bu fekkee tànn nga ñàkk a gëm, lu ciy juddoo bu ko jiñ kenn, boo tànnee gëm tam loo ci gañe xamal ne yaa ko tànnal sa bopp. Foofu tam bu ñu wax ne xëy na jubluñ ci ne lislaam dafa yem ak diine yëpp, déedéet. Ñun ci gëm nañu lislaam mooy diine ji wér, waaye nag principe ba mooy ne kenn du ci forcer kenn. Kum neex nga nekk jullit, kum neex nga dem nekk leneen, ci sa responsabilité lay doon. Loolu buñ delloo ci histoire lislaam dañ koy gis fu baree bare. Ku nekk xam nañ ne yonente bi ñu defee fatxu Màkka, booba Xurays ña fa dëkkoon ci Màkka, ñi ci ëpp ay yéefar lañu woon. Waaye ba mu ñëwee mbooloo mu baree bari ak ngànnaay yu bare ba ëpp leen doole, xamal leen ne nanguwaat naa Màkka ci seeni loxo. Bu ko neexoon mën leen par force tey yéen ñëpp da ngeen dugg ci lislaam, te boobaa ñu bari dañu wane ne dugg nañ ci lislaam, donte ay naafeq la ñu doon. Waaye lu mu leen wax ba daf leen dem leen boy ngeen, ña ca lislaam doy ñu dugg ci lislaam, ña ca des dem seet leen luñ def. Kon sañ-sañu am pas-pas ci lislaam luñ garanteel doomu aadama gi la, kenn du ci forcer kenn, ndax daa mënta nekk, boo ko bëggoon tam daa mënta nekk. Omar ibnu Xataab ba mu demee Xuds ubbi ko, fekkoon fa chrétiens yi ak ña fa nekkoon dafa doon fa dund yor jeneen diine. Ba mu ko ubbee daf ne leen yéen a ngi nii, seen dund garanteel nañ leen ko, seeni église kenn du ko laal, seeni croix kenn du ko laal, kenn du lor kenn ci pas sababu diine. Kon dañ leen a bàyyi ko ca bëgg dugg ci lislaam dugg, ña ci des des ci seen diine. Ba léegi boo demee foofa ay chrétien ña ngi fa di fa dund. Kon li sañ-sañu am pas-pas loolu lu wér la ci lislaam, te it mën nañ ko jàngee fu baree bari. Mu des nag kon léegi problème mu tubbi, dugg ci lislaam ba noppi nag tubbi. Loolu moom moo ma ta leeral ci bopp nit ñi. Loolu tam leneen la, beneen dégg lañ ci war a am. Moom ci gëstukat yu baree bari ñu ci jot a yër, dañu wax ne tubbi dafay yàq système bi, maanaam dangaa def aw nosin ba noppi nit ñëw bëgg a yàq nosin woowee. Kon foofa mbugal mañ koy teg foofa la gën a jëm ko ci pas-pas bi. Ndax dañuy gëm ne système bu nekk dafa am ay règlement, maanaam mbooloo moo gis ñu tënku dañuy am règlement intérieur, maanaam loo xam moom la ñuy nose seen bopp ci biir, mooy la ñuy nangu ak la ñuy bañ ci biir mbooloo mi. Dañ naan la nangam ku ko def ci biir mbooloo mi am na sanction nangam dana tegu ci sa kaw. Léegi nag bala ngaa dugg ci biir mbooloo mi nag, lañ bëgg mooy nga xool sart yooyu ba mu doy la. Soo ca xasee dugg de ba tënku ci nag, boo jalgatee sart mbooloo moomee nag, la la dal yaa ko teg sa bopp. Boo ko bu la tegee mbugal moomee, kon jàppal ne da nga ko war a nangu. Bu ñu joxoon misaal mu gàtt, maanaam li ëpp ñu xam ko te mooy coupé. Coupé mooy li ñuy def ci terrain yi, football ak yu mel noonu. Ku nekk xam na ne bokk ci po bi, coupé bi nga bokk ci, yow lay neex, bu la neex nga bokk ci équipe, nga bañ cee bokk, loolu yow sa sañ-sañ. Waaye nag boo xasee dugg ci biir terrain, bokk ci ñuy bokk ci coupé bi moom, am na règlement yu set yu tara tar yu ñu teg yoo xam ne nii sañoo ko xëtt, te boo koy xëtt ñu teg la mbugal. Mbir mi noonu dong la mel. Kon système bu nekk dafa am règlement intérieur boo xam ne nii moo koy tënk. Règlement intérieur boobu nag, képp ku ko xëtt nag, am na sanction boo xam bu dalee sa kaw da nga koy nangu. Mbirum Itam nag foofu lañ koy dugal, ndax bu dul loolu day am ñoo xam ne nii dañuy ñëw dugg ci biir yëf yi ngir yàq ko. Ñooñu nag bu ñu duggee ci biir yëf ngir yàq ko nag, bu fekkee teguñ woon ay sart ak yu tar yoo xam ne nii da leen di wóor ne bu ñu ko yàqee lii dana dal seen kaw, mën nañ ko def ci tayef. Loolu sax Alxuraan daf koy wax. Am ñoo xam ne nii dañ ne ñenn ci ñi gëmu doon lislaam, nee nañ dañ daan yebal ay nit ne leen da ngeen di dem, bu ngeen demee daal di tuub ne dugg nañ ci lislaam. Bu ngeen xëyee def ko digg bëccëg ngeen def ko, bu ngoonee ngeen génnaat. Bu ko defee bu ngeen génnee, ñi dugg nañ ci lislaam dañ naan xool ak comme gaa yi dugg nañ ba génn, kon yëf yi nag mbir ci biir. Loolu système yàq mbooloo la, xam nañ ko, système yàq mbooloo la. Mbooloo yu bare boo ko bëggee tas da ngay fexe ba adhéré dugg ci biir. Boo duggee ci biir nag def fa diir daal di génn. Boo génnee nag mbooloo mu bari, maanaam ñi seen pas-pas dëgër biir ñëpp dañ lay topp, ndax dañ naan kon diw génn na de, man yaakaar naa mbir mi kon nag am na leen la ci biir. Loolu façon yàqin mbooloo la. Moo tax lislaam nag ngir sécuriser mbooloom jullit nag mu ne nag boo ci xasee dugg nag amatoo sañ-sañu génn. Moo tax ci lislaam dañ naan la am nga sañ-sañu dugg ak bañ a dugg, waaye nag gëmal ne bokk na ci sart lislaam mooy boo duggee doo génn. Léegi nag xoolal ba xam. Léegi nag boo xoolee ba sart boobu nga nangu ko bopp ne boo duggee boo génnee buñ la tegee mbugal moom jàppal ne kon yow yaa bëgg a yàq, yow yaa ko teg sa bopp. Moo tax ñenn ci gëstukat yi ñu gën a dëppoo ak jamono ji, ñu gën a jamonante jamono ji, ñoom dañ naan problème mu tubbi problème mu politique la gën a nekk ci problème mu diine, problème mu société la gën a nekk ci problème mu diine. Système bi lay gën a laal ci pas-pas doomu aadama bi, ndax fi mu nekk xas tubbi moom même boo ko delloo si woon tam du amal njariñ, du amal njariñ mbooloo mi. Kon ki tubbi mbooloo mi la tooñ, mbooloo mi la tooñ, waaye tooñul pas-pas bi. Mbooloo mi la tooñ, mbooloo mi nga xam ne jullit yi ñun la tooñ. Bu ko defee nag lañ koy teg mbugal lañ koy teg nag moom ñoo koy dawal. Moo tax ñenn ci gëstukat yi ñu mujj génn ñoom dañ ne mbugalum tubbi du rey, waaye dañuy xool maanaam tolluwaayu lim def ñu teg ko mbugal mu toll noonu. Xëy na ñun nag ci masa maanaam wala boog ngir mi ñuy dox la muy wax wuut na ak loolu, waaye am na ci borom xam-xam yi mujj génn yoo xam ne nii ñu ngi wax ne maanaam mbugalum tubbi du rey nit ki, waaye dañuy xool moom tolluwaayam ñu teg ko mbugal mu toll noonu, ñu teg ko mbugal mu toll noonu. Xëy nag waaye nag fii bu ñuy waxtaanee kon ñun li mazhab Maalik wax moom la ñu gën a moom la ñuy wéyal, waaye teewul nag itam am na xalaat yu ciy dugg. Te li may wax itam ku ci bëgg a gën a yaatu am na téere yu bare la yoo xam boo ci dem da ko fay gis. Am ku jox Cheikh Rachid Ghannouchi, borom xam-xam la, mu ngi tudd tunisien la, di jiite mbooloom jullit yu baree bari ca Tunisie, bind na téere tuddee ko alxurriyaatul aama fi dawla islam. Boo ko demee li may wax dana ko cay leeral, pas-pas mbirum tubbi dana ca leeral lu baree bari. Kon boo ci demee mën nga caa gën a yokk. Kon tubbi du problème mu forcé nit ci diine, waaye nit ki dafa jalgati sart ñu teg ko mbugal mi ñu ko war a teg. Kon jotul daraak sañ-sañu pas bi. Bu dee lu mel ne jihaad, jihaad tam ñu bari dañ naan jullit yi dañuy jëfandikoo ngànnaay ngir forcé nit ñu dugg ci diine. Loolu tam ku nekk xam na ne jihaad ci lislaam imposé diine tax koo jóg, yeneen mbir mooy daje jihaad door am. Tegtal bi mooy ne ñaari jullit bu ñu xeexee ay nit ba gañe leen, dañ leen di tànn loo, dañ naan la ku neex nga ñëw dugg ci lislaam, boo nekkee jullit yaa ngi ñu ne yam ci lépp. Bu la neexee tam nga des ci sa diine, boo desee sa diine nag da ngay joxe galak, maanaam da ngay joxe impôt. Impôt boobu lu tax nga koy joxe? Ndax lekkat fi nga nekk lislaam jullit ñoo koy yëf, ci état islamique nga nekk, moo lay aar, maanaam marafiq wala boog service yi fi nekk yëpp nga koy jariñoo, te état islamique moo ko moom. Jariñoo boobu ngay jariñoo service yi nag ak aar boobu la état bi aar nag moo tax nga di ko jox impôt bi nga koy jox. Waaye bu la neexee nga des sa diine. Kon bu fekkonte ne dañuy forcer nit ki ci diine, buñ ko xasee gañe dañ ko naan par force da ngay nekk ab jullit. Te boobaa dañu ma waxoon léegi rek moo ci ñëw, du nekk ab jullit waaye am naa fekk ngay indi. Te loolu boo demee ci l'islam, civilisation musulmane jullit yi, da ngay gis ne ñeenti ahlu dimma. Ahlu dimma mooy ñi nga xam ne ni dañ doon dund ci biir état islamique waaye nekkuñ woon ay jullit. Ñooñu amoon na ci biir islam. Kon jihaad forcé nit ki ci diine taxu koo jóg. Ubbi yi nga xam naa nañ ko def itam, dem nañ ubbi nañ Rome, ubbi nañ nangam Palestine, ubbi nañ feneen ak feneen. Loolu itam choc des civilisations moo ko andi woon. Jamono yi booba maanaam byzantin dañu ne fële, romain yi ne fële, perse yi ne fële, ku nekk yor sa civilisation, civilisation doon xeex ci seen biir. Loolu moo gënoon a ubbi, moo gënoon a indi ubbee gi, waaye du woon ne tasaare lislaam, ndax lislaam dëgg la ci la bokkoon, waaye fu ñu ubbi itam ku neex nga des ci sa diine.
Kon loolu dañuy li ñu ciy dégg mooy ne kon jihaad dañ koy def ngir défendre suñu bopp, waaye du def ko ngir imposer kenn diine. Kon l'islam imposé wul kenn diine, du ci jihaad, du ci tudd ba, du ci pas-pas bi. Ñu bari nag noonu l'islam dañ naan l'islam dafa tasaaroo ci jaas, jaas lañ ko tas ndax dañoo forcé nit ñi dugg ci l'islam. Te wax naa léegi nag ne nit ki même boo ko forcé woon ba mu ne gëm naa tam, du wax mu am pas-pas, ndax am naa feq ngay am, te l'islam soxlawut naa feq, ku gëmal boppam moom la soxla. Kon lislaam saxal na sañ-sañu fas-fas, bàyyi la nag nga xool ba mu doy la. Moo tax dañ naan la duñ ne rek fii laa fekkoon samay baay ak samay maam ñu ne ci, déedéet, dañ naan la xoolal ba mu doy la. Bokk na ci lii tax nga xam ne doy na nag mooy mu wóor la ne boo duggee doo génn. Te defe naa ne nag ku nekk ci ñun bala ngaa dugg ci mbir, boo fekkee yaa ngi jëfandikoo sa xel, da nga xalaat, xool, càmbar ba mu doy la nga door caa dugg. Bu la xasee doy nag, boo ca duggee nag, lépp lu la ci fekk nag, jéem a la assumer say responsabilité. Kon tam foofu dañuy gis ne lislaam xañul kenn sañ-sañu fas-fas, pas-pas. Bu ñu ñëwee ci wàllu sañ-sañ bi nga xam moo gën a tasaar jamono jii, mooy sañ-sañ wax sa xalaat, am sa xalaat wax ko. Mooy nit ki ñu may ko li muy yëg ci biiram, mu mën ko wax ci xalaatam, te kenn du ko xatal, kenn du ko bundu xataal, kenn du ko teg benn pression. Loolu itam sañ-sañ la boo xam ne nii liberté def ci jëmm. Loolu nag askan wu amut, dañ naan ñooñu askan wu dictature la ñu dund. Dictature mooy kenn nit rek mooy xalaat, keneen amul sañ-sañ wax sa xalaat. Wala li ñuy wax despotisme. Despotisme nag dictature daanaka soriwuñ lool lool. Ndax nag kon lislaam am may na nit mu wax xalaatam? Foofu dañuy gis ne bu ndee ci lislaam, dañuy gis ne sax moom da koo saxal bu baax a baax a baax. Nit ci lislaam ku nekk dañ laa war a bàyyi nga wax sa xalaat. Buñ jëlee principe bu diisoo, ñëw na ci Alxuraan ay aaye yoo xam day wax nit ñi ne leen seen mbir mii kat da ngeen koo war a diisoo seen diggante. Amul kenn ku naan man dong may xalaat, ñu des duñu xalaat. Wa amruhum shuuraa baynahum. Kon liñ seq ñun ñëpp dañ cee war a diisoo. Diisoo nag ku koy def mooy yaa ngi wax sa xalaat, ku nekk dañuy déglu sa xalaat. Buñ dégloo xalaat yi ba noppi nag màndaxe ko, buñ ko màndaxee ba nag door a jël décision. Kon diisoo foofu, yonent bi Yàlla dafa ko wax ne ko li ngay def lépp diis ci diisoo nit ñi, wa shaawirhum fil amr. Kon islam ubbil na nit ñi buntu ñuy wax seen xalaat. Xëy na ñàkk a dégg lislaam koy mooy tax ñu dem ba mu jàgg ñu jàpp ne lislaam boo ci xasee dugg imaam dong war a xalaat wala diw dong war a xalaat. Déedéet, ñëpp war a xalaat. Imaam sax amul sañ-sañu jël décision te dellu suut ci ñun seqal mbir mi, ñu waxtaan ci, ku nekk génne sa xalaat. Bu ñu génne suñu xalaat nag ba jël décision des nag, kilifa gi door jël décision. Bu xasee jël décision nag, assumé décision bi mu jël. Ñëw na ci xaddis yonent bi ne diine den laabirante rek la. Ñu ne kan la ñuy laabire? Mu ne Yàlla ak yonentam bi ak njiitu jullit yi ak mbooleem jullit yi. Kuy wax laabirante nag da nga wax sa xalaat. Moo tax sa kilifa sax dañoo bëgg la ngay xalaat nga di ko wax. Jullit bu ñëw ci yow dañoo bëgg la nga xalaat te nga jàpp ne mooy lu baax, bu fekkee wax na caa yow nga wax ko ca. Dem nañ sax ba ne bokk na ci jihaad yi gën a kawe, du rek nga tuur sa deret ci lislaam, waaye nga foog nga fekk njiit lu jeng nga taxaw ne ko da ngaa jeng. Loolu nee bokk na ci xeeti jihaad yi gën a màgg, te loolu wax sa xalaat la. Kon wax sa xalaat ci lislaam léeg-léeg sax day war, léeg day war nga génne wax sa xalaat. Ndax bu nee la diine laabirante la, te da ngaa war a laabire yon Yàlla, laabire yonente bi, laabire imaam yi, laabire jullit yi, kon laabire googu da daan nekk warteef ci yow. Kon wax sa xalaat mënta ñàkk. Dem nañ sax ba nee nag nit su fekkente ne dafa gis dëgg war caa wax, man caa wax te waxu ca, jàppal ne seytaane su luu la, seytaane su luuma la. As-saakitu ala laq seytaanun axras. Maanaam nit bu gisee dëgg war caa wax te waxu ca, jàppal ne seytaane su luuma la, daa mën tax waaye mooy seytaane ci boppam. Bu fekkee diine nag joo xam ne gisee na noonu sañ-sañ wax sa xalaat nag, kenn mënta tuumaal lislaam ne ko da ngay dox diggante ñi ak wax seen xalaat. Te bokk na ci li ñuy tuumaal lislaam, dañ naan ne bu ngeen fi defee état islamique kenn dootu wax, kenn dootu dindi, kenn dootu def. Loolu ci ñàkk a dégg diine lislaam ci la bokk. Lislaam nag kon ni ma ko waxoon départ ba tey, dafa ñëw ngir organiser dundin doomu aadama. Te liberté bi ñu organiser nag mooy ay caaxaan ci boppam. Moo tax nim la mayee sañ-sañu nga wax sa xalaat nag, daf lay teg ci yoon wi ngay jaar wax sa xalaat. Mooy ne xalaat bi ngay wax Na nga tànn yoon wi gën a rafet te gën a baax te gën a jekk te gën a yell, nga waxe ko noonu ngir mën koo jàllale ci keneen. Loolu lañ la sant. Kon dañ la koo nosal, dañ la ko waxul bu ko def, waaye dañ la ko organiser. Moo tax dañ naan la booy weranteeg ñële nga xam ne duñ ay jullit, fexeel ba weranteeg ñoom ci yoon wa gën a rafet, ndax mooy tax nga mën a convaincre nit ki. Waxuñ la ngay wax wax ju ñaaw wala ngay wax baat yu tegginiwul, waaye waxal ak ñoom ci wax ju nooy. Ba Muusaa ak Haarun bañ leen yónni, dañu ngeen ne na ngeen wax ak moom ci wax ju nooy, ndax mën naa am bu ngeen waxee wax ju nooy xelam dindi koo dellu si. Kon wax sa xalaat dafa am yoon wi lañ lay waxal, dañ naan la kon booy wax na fexe ba wax ji nekk wax ju rafet. Wa quulu linnaasi husnan, nit ñi bu ngeen wax ak ñoom, wax leen ak ñoom ci waxin wu rafet. Kon sañ-sañ wax sa xalaat ci lislaam dañ koo garanter nit ki, waaye nag mu des noo koy waxee. Waxin wu ñu wax ne la na nga fexe ba sàmmonteeg wax ju teggiini, wax ju jaar ci yoon. Bu ko defee da nga àgg fa nga bëgg àgg, te doo jam kenn, doo teg kenn loo ko war a teg. Beneen sañ-sañ ngi ni boo xam ne ni ba tey lislaam saxal na ko, muy am sañ-sañu tuxu ci kaw suuf, jóge fii dem fële, wala dëkk fu la neex ci kaw suuf. Foofu dañuy gisee lislaam da cee raw sax moom yeneen système yi ci lu baree bari, ndax lislaam li mu jàngal mooy ne Yàlla moo moom suuf seeg asamaan si ak li ci kaw lépp. Kon nit moomul dara. Yàlla daf ñoo wuutal ci kaw suuf si ngir ñu dundal ko ci kaw, dundalal ko suuf si. Kon suuf si Yàlla moo ko moom, nit moomu ko ba ciy wax diw fii ngay dëkk ak doo dëkk fii. Kon ku nekk yaay xool moomee suñu borom la, yaa cee xool la nga ci bëgg nga dëkke ko. L'islam reconnaître frontière yi nga xam ne bu yàgg doo ñaari ñu fendi naan Sénégal fii la yem, Mauritanie fii la yem, ku nekk ñu naan la fii nga yem. Ba tax ñu naan la amoo sañ-sañu di Sénégal dem dëkk dëkk fële, wala boog bala nga faa dëkk il faut nangam nangam nga jaar fii. Déedéet, l'islam xamul loolu. Dangaa am sañ-sañu wëndeelu ci kaw suuf si. Foo jàpp ne fa la sa teraanga nekk, fa nga mën a dëkk, nga dëkk fa, am nga sañ-sañu dëkk fa, bu dee ci lislaam kese kese la ñuy waxtaane. Moo tax Yàlla ne suuf si maa leen ko defalal muy suuf, ngeen man koo war di dox. Mu ne nag kon dox leen fu ngeen mën na dem, dem leen fa ngir wuti fa seeni wërsëg, mën koo jariñoo. Kon déplacé wu, sañ-sañu déplacé wu ci kaw suuf, lislaam ba mu ko saxalee yàgg na lool. Te ba léegi ñun dañuy tënk nit, léegi système yu bees yi dañuy tënk nit. Am na réew yoo xam bala nga faa dugg, li ngay daj ci wut visa, boo demoon ba dugg fa, la ngay daj pour am carte séjour mën faa dëkk, mën nga faa dëkk nangami at yoo xam ne sax doo fa am nationalité, doo bokk ci waa réew ma, ab doxandéem nga fay doon. Kon ñooñu ñoo amul lu ñuy wax lislaam, ñooñu kay ñoom ñoo war a xoolaat seen bopp, waaye ñoo amul lu ñuy wax ci lislaam. Lislaam amul nangu joxu, laaju la visa, laaju la séjour, laaju la dara dara. Suuf si daal Yàlla moo ko moom, fu la ci neex xoolal. Kon lislaam moo ci raw ñu baree bari. Waaye nag lislaam tam, ni ñu koy waxewaat rek, ni ñu koy waxaat fii, dafa ñëw ngir organiser dund. Moo tax noonu ñuy déplacé woo ci kaw suuf di dëkk fu ñu neex tam nag, bàyyi la nga defe ko rek dafa yóbbu la neex, déedéet. Dañ ne la ñi am seenu dëkk defar ko ba mu baax, ba mu mel na war a mel, ba mu mel nañ bëgg, amoo sañ-sañ ñëw fa di ko yàq. Ndax ñun ñoom ci misaal dëkk bi, ñu ne dëkk bi defar nañ ko, Tuubaa ñoo ko, sëñ bi defar na ko ba mu mel ni mu war a mel. Lu baax li fi nekk lépp def na ko fi, li fi war nekk lépp, li fi bon li fi war nekk lépp dàq na ko ba mu jóge fi. Duñ la may nag ci kaw sañ-sañ fu la neex dëkk, nga ñëw dëkk Tuubaa di fi dëkkee nu la neex. Loolu tam duñ ko may kenn, ndax boobaa da ngay yàq système bi ñu fi tëraloon. Loolu kon dëkkul foofu. Moo tax ñu ne la suuf si gannaaw buñ ko yéwénee rek rafet ko ba noppi nag, bu leen fa ñëw di ko yàq. Ñu sax ñu ne la ñi nga xam ne dañuy dox ci kaw suuf dem fu ñu defar ba mu baax, ñu ñëw taxaw ci fas yéene yàq, ñu ne ñooy seen pay lañ mooy lan? Mooy bu leen jàppee sax dañu wax ne nañ leen rey wala nañ leen teg mbugal mu méttee métti. Kon am nga sañ-sañu tuxu dem fu la neex, am nga sañ-sañu dëkk fu la neex, waaye nag fexeel ba lañ defar bu ko yàq. Boo ñëwee ngir bëgg a yàq nag, am na lu lay dal teg sa kaw. Loolu ci wàllu organisation ci la jëm. Beneen sañ-sañ mu ngi nii boo xam ne nii sañ-sañu moom. Moom tam alal, nga am alal joo xam ne dañ naan yaa ko moom. Foofu dañuy gis ne système yi baree bari dañ ciy wax, idéologie yi baree bari dañuy wax ci sañ-sañu moom. Am na ñoo xam dañoo ëppal ci saxal ko ba mu ëpp, am ñoo xam dañoo ëppal ci xañ ko nit ki. Boo demee ci li ñuy tuddee libéralisme, mooy capitalisme, ñoom moomeelu nit dañ caa dem ba mu ëpp, daa dem ba fa mujj nekk sax li ñuy tuddee égoïsme, nga xam ne nii bopp sa bopp dong ci la ñuy dund. Ku nekk daal loo mën a moom rek moom ko, donte soxlaatoo ko sax da nga koy jël yaa ko moom di ko dajal. Boo demee ci communiste yi, donte communisme amatul léegi wala boog bareetul léegi, ñoom dañoo ëppal ci xañ nit ki ak moomeelam. Dañu dem ba ne nit ki amatul dara lu muy moom, état moom moom lépp. Boobaa tam loolu day wuuteeg ni Yàlla mooñe doomu aadama.
Lislaam kon moo ñëw nag xool nu muy organiser moomeel googu. Mu saxal ne nit ki am na loo xam yaa ko moom, sa alal la, kenn amul sañ-sañ soppandiku ci te amul sa ndigal. Moo tax ñu wutal loo xam ne nii dañ naan yaa ko moom alal, képp ku ko jalgati tooñ na la te yoon dana dal ci kawam. Moo tax ñu alal ji ku nekk am nga loo xam ne yaa ko moom, waaye nag bu kenn jël moomeelu jàmbur teg ko ci caaxaan. Ñu mu am la sañ-sañu nga moom sa kër, am sañ-sañu moom alal ji nga xam ne yaa ko liggéey, mën caa soppandiku. La muy tegtal mooy ko am nga sañ-sañu jariñoo ko ca wet ga la neex ak nam la neex, ndax loolu suñu borom daf ñu koo mooñaale. Ku nekk suñu borom daf laa mooñaale nga am bëgg loo xam ne nii da nga koy moom, ñu ne lii diw moo ko moom. Te it loolu day tax nit ñi gën a sawar ci yokk ngirte li, maanaam li ñuy produire, dañuy tax ñu gën koo liggéey bi gën a rafet. Ndax su fekkee dañu ne da ngay liggéey waaye li ngay liggéey moomoo ci dara, doo am lenn lu lay motivation, doo am lenn lu lay pousse ngir nga liggéey. Waaye nag su fekkee loolu liggéey dañu ne la nga liggéey yaa ko moom, kon dana tax nga gën a sawar ci liggéey bi. Lislaam xam na ni Yàlla bindee noonu doomu aadama, moo tax mu ne ko li nga liggéey yaa ko moom, waaye nag loolu itam daf koy nos. Moo tax économie islamique yëpp mi ngi sukkandiku ci saxal milkiya googu, moomeel googu. Moo tax dañ koy sàmmal boroomam, di ko ñoŋal, kenn sañu ko sàcc, ku ko sàcc am na mbugal muñ lay teg, ku ko siif wala nga foqar ci ko am na mbugal muñ lay teg, ngir mën a garantir nit ki moomeelam googu. Lépp loo xam dañ daal day menacé moomeel googu, lislaam dana ko aaral. Waaye itam dana ko tegal aw yoon woo xam ne nii itam dana mën a soppaxlu, bu ko neexee mu jaay ko, bu ko neexee mu luye ko, bu ko neexee mu tayle ko, bu ko neexee mu maye ko, bu ko neexee mu dénkaane ko, lu ma fi jógee ma ko defal nangam ak nangam. Kon loolu lépp dafay teg lislaam saxal na moomeelu nit ki. Xeeti jëflante yi ñu daganal yépp, lislaam may na nga jëflante ci sa alal, yaa ko moom ci sa coobare bopp, kenn du am sañ-sañu dugal ci kàddu. Waaye nag ni ñu ko waxee woon rek, moomeel googu tamit lislaam bàyyi ko noonu rek ñu joyal boyal ko noonu, waaye daf ko jéem a, daf ko tegal organisé, dañ ko wutal ay barrières yoo xam ne nii ba tax doo ci sukkandiku bay jalgati àq yi ci des. Ci misaal tey ñu ne la alal ji kat yaa ko moom, waaye nag amoo sañ-sañu lër ko, rënk ko, déedéet. Kanzul amwaal, kenn amul sañ-sañu rënk alal, doo ko jariñoo, nit ñi duñ ko jariñoo, doo ko investir. Loolu ci lislaam kenn nangu ko, ndax boobaa yaa ngi lor sa bopp sax, waaye yaa ngi lor mbooloo mi, ndax da nga waroon a investir alal ji, mbooloo mi gën cee yokk, ñëpp mën cee jariñu. Kon rënk alal dañ koy aaye ci lislaam. Am na aaya bu koy jàngale Alxuraan ni ñi nga xam dañuy rënk alal di ko denc ba yawmal qiyaama, nee na dañ koy jël def koy say di leen ko ñaas. Loolu wax nañ ko waxati ko. Kon rënk alal li ngay moom, moom alal ji amoo sañ-sañu rënk ko, déedéet, da nga ko war a investir, nit ñi di ko jariñoo. Bokk na ci tam mooy ne yaa moom alal ji, waaye sañoo cee jëfandikoo ci riba. Riba mooy may am naa xaalis bu bari, soxla nga ci alal ji ma yor, man la boo ko soxlaa damay ci sart sàngam ak sàngam. Ci misaal tey man la yor naa xaalis, nga ñëw ne ma damaa bëgg nga lebal ma xaalis, man la dinaa lebal de, waaye dama ci teg intérêt bu mag, dama ci teg intérêt ci tënk. Boobaa li ngay moom, moom alal ji, lislaam daan lu bokk, ndax booba dee yaa ngi lor ñi ci des, yaa ngi lor ki ci des. Maanaam kooj ko tam amoo sañ-sañu kooj ko. Marchandise mi maa ko moom, dama koy jaay, waaye nag amoo sañ-sañu kooj ko marchandise mu baaxul, ci misaal, wala ger wala yu mel wala monopole, yooyu yëpp dañ koy aaye ci lislaam ndax day lor ñeneen ñi. Kon milki googu, moomeel googu saxalal nañ la ko, waaye nag dañ koo nos ba nga mën koo jariñoo, waaye nag doo ci lor keneen. Te boo gisee asaka ñu yoon na ko ci lislaam, bu demee ba àgg fenn fi moom itam loolu rek lay tekki pour alal ji mën a tas, nit ñi mën koo jariñoo. Am na sañ-sañ boo xam ne nii xëy na buñ ko tuddee mën a daaneel, mooy li nit di seq ak boroom këram, maanaam diggante soxna ak boroom këram. Xam nga ne foofu dafa am système yoo xam ne nii fase ci ñoom àggal nañ ko dayo boo xam ne léeg sax dañ koy araamal, nga xam boo xasee takk dañaan dootoo fase, sëy bi ñu xas takk kenn dootu ko tas, wala boog balaa ñu ko tas daañu la dogal ci ay formalités yu baree bari yoo xam ne dootu sax du sotti. Loolu maanaam dugal sa loxo sa lislaam daf ne ni nga amee sañ-sañu takk, noonu nga amee sañ-sañu tekki. Loolu boroom kër gi mën na ko ci jaare ko ci fase, soxna si mën na ko jaare ko ci summi konte. Lu ci nekk ndax ñu bañ laa tënk nga nekk ci sëy boo xam ne nii bëggatoo ko, te bu ko defee ba noppi ñu gàllankoor la ne da nga ciy des. Loolu forcé la ne da nga ciy des, loolu forcé lay tudd, loolu di dagg ci mooy da dugg ci forcé, te lislaam nangu loolu. Mën na kon nag bañ koy takk ni ngeen amoon sañ-sañu takkante seen biir, dox ba gisante gërëmal seen biir takkante, bu ngeen demee ba fas fecc pas-pas bi des ci itam, ku góor ki mën na koo def, Bu ko neexee jaare ko ci fase, waaye dem bu jigéen bu demee ba nga koy bëggatul, bu ko neexee mën naa def li ñuy wax summi konte. Loolu tam sañ-sañ la boo xam lislaam saxal na ko te wuute ceeg yeneen gisin, ndax am na gisin yoo xam ne ñoo gis ne ñoom sëy bu ñu ko xasee takk kenn amul sañ-sañu tekki ko, ndax maanaam mboolo, maanaam union la boo xam ne nii mu xam dañ ko sacré daal, maanaam dañ ko sellal, kenn dootu ko firi. Yooyu yëpp kon nag ay mbir la yoo xam ne day tegtal ne kon lislaam mësta xañ kenn sañ-sañam. Xëy na nag kon mu des nos gi moo ci des. Kon loolu ci tënk moom la bëggoon ubbee jotaay bi, muy daal mbir moo xam ne nii waxtaanu ko am na solo, muy sañ-sañ ak na ko lislaam gisee. Ndax dañoo gis ne noonu lislaam yu baree bari dañuy tuumaal lislaam ne ko da ngay xeex àq ak yelleefu doomu aadama, da ngay xañ nit sañ-sañam, da ngay xañ nit nangam ak nangam. Ba sax yenn ci jullit yi nga xam ne nii dañoo way fi mu nekk, nga xam dañoo ëppal ci yëf yi, dañ nga xam dañoo jàpp ne lislaam kenn waru koo jàngate ci xel. Lislaam ak xel ñoom dañ leen di gëm ne lislaam ak xel dëppoowuñ, xel xel la, lislaam lislaam la. Ñooñu sax benn benn jullit sax dañu gëm ne lislaam boo ci xasee dugg daf lay tënk ci nangam ak nangam, maanaam wala boog daf laa forcé ci nangam ak nangam. Waaye defe naa ne bu ñu jàngatee lislaam ci xel rek, teg ko seen xel kese kese, yax wala boog texte yi nga xam moo ci nekk, ñu jéem koo jàngat ci sunum xel, danañ gis ne lislaam mësta xañ kenn liberté, wala sax dafa jàpp ne loola moom suñu borom daf ñu ko mooñaale. Moo tax ñu gëm ci lislaam ne ku nekk boo juddu ak gor ngay doon, gor bu mat sëkk ngay doon. Kon képp koo gis rek ñu def ko jaam gannaaw bi rek, moroomam nitam ne moom moo jëfandikoo doole boppam ñëw not ko, te moom it xëy na mu nangu ko not, ñu not ko, loolu moo ko defub jaam. Waaye ba ñu judd ma amul kenn koo xam ne ngaa judd nekkub jaam kenn. Moo tax Omar ibn Xattaab sax daanaka wax ne leen kañ leen bëgg nit ñi def nit ñi ay jaam, te ñoom ñëpp bi ñu judd bi leen seeni waajur di indi ci àdduna ay gor lañu woon na ñëpp. Kon nit dafa juddoo liberté ak sañ-sañ, nit daf koy judduwaale. Kon gis nañ ne lislaam garanti nit liberté am, tàmbale ko ci pas-pas bi ba ci moom gi, ba ci maanaam toxu geeg dëkk gi yëpp mu garanti la ko. Waaye nag am na wuute gu nekk ci diggante liberté bi nga xam ne nii suñu borom daf ñu ko mooñaal en tant que ay nit, ak li ñuy tuddee effort yi ngay def ba mën a jëmmal liberté boobu ci kaw suuf. Bu ñu nee taxarrur mooy ngay libéré wu, li ngay fexe ba libéré sa bopp, ak liberté boppam nag danoo xaw a wuute. Liberté bi mooy li ñuy Yàlla mooñee indaale ñu ko. Libéré gi nag mooy ñun effort bi ñuy def ngir mu loolu ñu suñu borom may ci indaale ko, nu mën koo jëfandikoo. Ci libéré googu ñuy def suñu bopp nag, ñu baree bare ci ni ñuy jaar léeg-léegi ba gën a bëgg a raxas seen bopp ci ay responsabilité, ba def jàpp ne ko ñoom dañu war a dund lu leen neex te duñ ci ba am benn responsabilité. Ki gëm nañ ne moom jàpp ne daa war a dund na ko neex te du ci am benn responsabilité nag, kooku la ñuy tuddee koo xam ne nii dafay ittijaahu taxarrur yi. Kooku moom mutaxarrir la wala sa xurran, dafa libéré wu waaye nekkul ku libre, dafa libéré wu waaye nekkul insaan ku libre. Loolu nag diine nangu ko, xel nangu ko. Même ñun ñi ñu mujjul nitu diine sax dañoo gëm ne ku kuy jëfandikoo sañ-sañam war naa bàyyi xel ne lu ca juddoo da koy assumer muy ay responsabilité. Moo tax kon islam dafay dugal loxoom ci ne wan nañu ni kon liberté day ànd ak responsabilité. Moo tax liberté ci islam mooy nit ki xam li mu war a def ak li mu war a def, xam li mu war a tànn ak li mu war a tànn. Bu ko defee la mu war a tànn mu tànnal ko boppam te kenn du ko ca forcé, boobaa mooy liberté am. Waaye nag liberté bu ànd ak responsabilité moom mooy anarchie, te loolu kenn nangu ko. Te loolu wuute naag mission bi nga xam moo tax suñu borom indi Muhammad Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ci kaw suuf, te mooy lislaam, te mooy nos dundin nit ñi ci kaw suuf. Kon liberté ci tënk mooy nit ki tànn ak njub te tànnal ko boppam, tànn ak mbaax te tànnal ko boppam. Foofaat bu dee liberté mooy kenn du wax tànnal li, yow yaay xool ba mu neex la nga tànn. Moo tax suñu borom neen dama wan naa la ñaari yoon, yoonu baax ak yoonu bon mi ngi nii, léegi nag xoolal boo ciy jaar, boo ci jaar nag yaa jaarale sa bopp. Kon mbir mi bu ñu ko bëggoon tënk dañuy wax ne mu ngi mel ne nga tiim ñaari marchandise, marchandise moo xam ne nii original la ak marchandise moo xam ne nii false la. Ñu bàyyi la nag ñu la tànnal. Yaakaar naa bu fekkee am nga, yaa ngi ànd nga sa xel dara booy tànn marchandise mu original mi ngay tànn, waaye doo tànn false bi. Noo ngi jégalu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jërëjëf sëriñ bi ci Waxtaan wu am solo woowu ñuy fàttali ne li mu doon waxtaane mooy alxurriya fi lislaam mafhumuha wa xuduuduha, muy liberté ci lislaam, ay dégginam ak ay limitam bu fekkee am nay limite. Ñuy sant sëriñ bu baax ci leeral googu mu leeral waxtaan wi. Dafa mel ne li mu njëkkee ci waxtaan wi rek mooy xamle, ginnaaw ba mu defee ab laytaay, xamle lan mooy xurriya, yan déggin lañ ci am, ak bu fekkee am na fu mu tàmbalee, fan la yam. Donte sax buñ duggee ci biir waxtaan wi, day mel ne buñ déggee li nga xam ne moom la wax, xëy na xurriya moom nit ki am na ko mutlaqan, waaye kenn tënku ko fenn. Nit ki liberté moom ci boppam mooy xam fu muy tàmbalee ak fu mu yam. Waaw, donte wax na ci biir waxtaan wi ne lislaam moom lim man mooy organiser nit ki ba nga xam ne dana xam ne fii la tàmbalee, fii la yam, waaye nag du ko wax liberté am ne ko fii la tàmbalee, fii la tàmbalee, fii la yam. Kon baat bu naqaree définir mooy liberté, alxurriya. Naqari gi naqaree définir nag, li ko waral dëgg-dëgg mooy dafa bokk ci baat yi nga xam ne nit ñi dañ koy jëfandikoo. Mu bokk ci baat yi nga xam ne mënees na leen a wàññi ci ay baaraam ci yu nit ñi di jëfandikoo ci jamono ji. Kon jafe na lool ñu définir ko. Xëy na am na ñu bari ci xalaatkat yi ñoo xam ne déggee nañ ko nu baree bari, wuute lool ak ñenn ñi nga xamante ne bi dañuy wax ne ci jamono ji liberté moom lislaam dafa mel ne dafa jàkkaarloo ak lislaam. Dafa mel ne dañ ne lislaam moom ku ci nekk amoo liberté, wala lislaam ci boppam du liberté. Loolu la ñi jàkkaarloog ñun di wax. Waaye loolu itam sëñ bi wane na ci biir waxtaan wi ne loolu bokkut ak li am, ndax lislaam ci boppam mooy jëmmi liberté. Waaw, boo jëlee mboolem pàcc lislaam yi, da ngay xam ne lislaam ci boppam mooy liberté dëgg-dëgg. Xam ne na ko ci noonu ma ko waxee ci xalaatkat yi, liñ ci jublu muy falasifa yi ak mutasawifuun yi, ba ci ñi nga xamante ne bi ay niti lislaam lan tam lim leen muy ñu baree bari, xamle nañ lan mooy liberté. Ba tey it li ñuy wax xurriyatu taabir, sëñ bi dugg na ci bu baax a baax, muy liberté gi nga xam ne mooy liberté d'expression, muy nit ñi ni ñuy waxe ci kaw naan nit ki lu ko neex da ko war a wax. Loolu lislaam ci boppam moo ci jiitu, lislaam ci boppam moo ci jiitu, ndax lislaam may na nit ki mu xalaat, bu xalaatee ba noppi jëfandikoo xalaatam. Ndaxte yonent bi alayhi salaatu wasalaam, suñ boroom da ko wax ne ko li ngay def dee ci diisoo ak nit ñi, wa shawirhum fil amr wa amruhum shura baynahum. Kon loolu day wone ne lislaam bàyyi na xel xurriyatu taabir. Kon loolu itam lu am solo la. Ak it diine itam laa biire la, kenn ku nekk loo xalaat, moo xam ku la jiite la wala koo xamante ne bi yéen a tolloo daraja, da nga koo war a wax say xalaat. Kon lislaam lu ku bàyyi xel xurriyatu taabir la. Ba tey it li ñuy wax xurriyatu tafkiir, muy xalaat, lislaam itam lu ko bàyyi xel la. Nit ki dafa war a am xurriya ci tafkiir, ci xalaat, te boobu mooy bi jiitu, sëriñ bi moom la jiitaloon. Ndax nit ki ndundat la boo xam ne day xalaat. Ginnaaw ndundat la buy am xel di xalaat nag, moo tax lislaam soññee bu baax a baax ci mu mën a xalaat di joxe ay xalaatam. Moo tax ñu bañ nit ki gën a ëppal ay xalaatam ci xalaat suñ borom subhaanahu wa taala, waaye mën naa ëppal ay xalaatam ci xalaat mbindeef yi nga xam ne suñ borom subhaanahu wa taala da leen bind. Am na ci alxuraan ay aay yu baree bari yuy wone ne nit ki dafa war a xalaat. Kon lislaam moom tënkut xalaatu doomu aadama, amut fu mu ko yemale. Ba tey it bu ñu demee ci xurriyatul aqida, muy nit ki am pas-pas, liberté boo xamante ne liberté pas-pasam la.
Loolu itam lislaam tënku ci nit ki. Boo demee ci Alxuraan, suñ Borom subhaanahu wa taala mi ngi wax ne: "Wa qulil xaqu min rabbikum fa man shaa fal yu'min wa man shaa fal yakfur." Képp koo xam ne gëm nga, képp koo xamante ne bi neex na la na nga gëm, képp koo xamante ne bi neexu la itam nga weddi. Kon foofu suñ Borom tënku fi kenn. Waaye nag ku dugg ba noppi nag, am na ay gàll-gàll yoo xamante ne bi gàll na la ko, te sëñ bi dikk na ci lu baree bari, muy lu mel ne ku dugg ba noppi bëgg a génnaat, am na yum la teg. Wax na ci atte yu baree bari yoo xamante ne bi xalaatkat yi wax nañ ci, waaye itam ñi nga xamante ne ñooy fuqaha yi wax nañ ci lu baree bari. Ba tey it, lislaam tënkut fenn ci nit ki fii lay dëkk ak bu ko neexee du jóge fii dem fee ak yooyu. Loolu itam xëy na lu waay àdduna yi ñoo ko tënk, waaye Alquranul Karim ak diine suñ Borom ju sell ji moom dafa mel ne tënku ci kenn. Ba tey it, mu mujje lu am solo, muy xorriya milkiya ak xorriya zawjiya, muy liberté bi nga xam ne nit ki moo moom nàngam. Kenn ku nekk xëy na lislaam bàyyi na xel ci ne yow yaa moom lii, sa alal, wutal la ay xuduud yoo xamante ne bii moom nga koy moome, waaye itam wutal la loo xam ne dana la moytandikuloo ci ñi nga xam ne ñoo la bëgg daan jël, wala ñu di ko sàcc, wala ñu bëgg laa faagaagal jël alal jooju. Kon loolu itam lu am solo la. Waaye itam liberté boo xamante ne bi ci wàllu nit ki ak soxnaam la, sëñ bi dikk na ci bu baax a baax. Kon loolu ngir ñu tënk ci rek, day wone ne jëmmi liberté moom baat la boo xamante ne bi bu ñuy jëfandikoo la, waaye niñ koy jëfandikoo ci jamono ji xëy na bokkut ak ni ko lislaam déggee dëgg dëgg dëgg. Lislaam moom ni mu ko déggee dëgg dëgg mooy suñ Borom subhaanahu wa taala bind na doomu aadama ji, waaye itam may na ko liberté, waaye liberté googu da koo tënk, dafa am fu mu ko tënk, da koo organiser, da koo organiser, bàyyi na ko itlaaq, waaye da koo organiser ba nga xamante ne bi xëy na yii da nga ca sañ a def nangam, yii itam doo ca sañ a def nangam. Kon loolu itam mooy jëmmi tënk-tënku li nga xam ne mooy waxtaan wi. Kon ñuy sant bu baax Sëriñ Fàllu ci leeralu waxtaan wi. Xëy na waxtu wi moo bariwul, waaye liñ ci bindoon xëy na bari na lool, ba nga xam ne buñ ci duggoon dina gën a kii. Waaye dañuy yemale foofu suñuy kàddu rek, di wax ne suba ak jàmm, incha Allah, ñi ngi waxtaane amraadul xuluub wa turuq ilaajiha. Ki koy def mooy Sëriñ Muntaxa Jatara, incha Allah, suba ci fukkeelu fanu koor gi. Ñuy fàttali leen rek, laaj yi ñi ngi koy jàllale ci laaj fatwa yi, ñi ngi koy jàllale ci numéro yi: 77 765 58 73 ak 77 448 33 77. Képp koo xam ne am na laaj boo xam ne war nga ko mën a laaj ci diine, boo ko envoyé ci numéro yooyu ci WhatsApp wala Telegram, bu soobee Yàlla, incha Allah, dinañ la ko jottalil ñi nga xamante ne bii ñoo ko war a laaj, incha Allah. Kon mbokk yi, ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.